Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, auditrices su Baol Média FM. Nuyu nañu xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké ak mbooleem kilifa diine ak kilifa aada yi ci biir réew mi yëpp. Nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu mbooleem auditeur auditrices yi nga xamante ni dañuy topp saa su nekk ci sunu fréquence bi di 88.5. Noonu la ñuy jaajëfale Mouhamadou Diop Thiat, moom mi leen doon jukkil li gën a fës ci xibaar yi, waaye itam di jaajëfal Serigne Mass Gueye, moom mi nga xamante ni ak Serigne Abdoulaye Bisri, ñoom ñi nga xamante ñoo àndoon émission bi di émission bu am solo tarkalla. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Seen émission seet ak xool tabihan ngeen koy am ci rajo Baol Média FM, ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni ci rajo Baol Média FM, studio Baye Modou Diop. Bu ko defee rek dañuy ànd ak Serigne Cheikhouna mu daal di nuyoo. Xam naa nuyoo woon na léegi nag, daa mel ni gars yi déggoon nañ ko bi muy nuyoo, bëggoon na yaatal. Waaw, waaye bu ko defee rek dañ koy bàyyi mu gën a yaatal, ñu doxal. Serigne Cheikhouna Noreyni, ñi may engagement, ziar naa la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Alaaji Fadal.
Baa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Xam na sant yàgg.
Naka màggal gi? Démb laaj naa la nga ne yow gisoo dara de.
Màggal gi sant rek, waaye dañoo sant rek comme ni ko sëñ bi waxee, sant.
Alhamdulilah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngeen di ziyaare bu baax, di la ziyaare yow Cheikh Mamadou Fadal, sama technicien bu baax bi, tabaarikallah. Di ziyaare bu baax Cheikh Mahamadul Muntaqa, xalifatu am li tariqatil muridin, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, wéral ko, barkeb Serigne Touba ak Cheikh Bachirou Mbacke Abdoul Khadir ak suñu ñaari waajur ak waa kër gi yëpp, macha allah. Serigne Cheikhouna Diaw Pafiri Gent moom tey teel na maa topp lool, macha allah. Ñoo ngi koy ziyaare bu baax, di ziyaare bu baax Serigne Massamba ak Alhaji Modou Diop Gayna ca Gayna Mbaar, incha allah. Ñoo ngi ziyaare mbokk yëpp, di am mbégte tey ngir àddu seen émission seet ak xool tabian, macha allah, Cheikh Fadal.
Tarkal am na solo. Kon noonu la, bu ko defee rek ñu xamee ko noonu ne seen émission la seet ak xool tabihan la ci rajo Baol Média FM, ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni. Bu ko defee képp koo xamante ni rek na mën a ànd ak ñun ngir bëgg ko seetal wala ku ko xoolal tabiham, mën na daal di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee dañuy daal di ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni mu daal di ubbi ànd ak gaay. Waaw, sëñ bi de moom xam naa tey moom day tàng moom xanaa.
Waaw, tey day tàng jiir, macha allah. Démb commencé woon nañu, waaye dañoo xawoon a am ngànt ba mujjoon ko arrêté. Waaye tey képp koo xam ne rek dafa bëgg ñu xoolal ko tabiam, xoolal ko yaramam, li ko gàllankoor, wax ko ay saraxam, bu fekkee rab moo ko gàllankoor, bu dee seytaane la comme ni ñu koy waxee, bu dee cat moo ko gàllankoor wala ab liggéey, incha allah des na ko xoolal, wax ko lu leer nañ ci kàttanu suñu borom. Ndax nit ku nekk war ngaa mën a xool sa yaram, xool gàllankoor yi si nekk, xool maanaam mën a xam solution yi, maanaam mën a xam fooy jaar ngir mën a tàqal ko ak moom, macha allah. Beneen bi sopp muy wàllu tabian, mooy li ngeen wax rawxaan. Tabian moom boo xasee ba xam-xam sarax bi rek, boo góorgóorloo liggéey, suñu borom mën na laa defal tawfeex ba say mbir du dox, macha allah. Kon nag képp koo xam ne dafa bëgg ñu xoolal ko rek, day jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08, incha allah ñu mën koo seetal, xoolal ko tabiam, incha allah, wax ko li ko gàllankoor, bu ko fonkee, incha allah rek ay mbiram mën a daal di jaar ci yoon ci kàttanu suñu borom.
Am na solo. Kon mu ngi noonu, képp koo xamante ni rek na mën a ànd ak ñun ci mission bi, dafay daal di jaar foofu nga xamante ni suñu Seexuna joxe na ko léegi, muy numéro bu am solo boobu nga xamante ni yéen ñi bëgg a seetlu te dañu bàyyi xel actuellement, wala yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen ku leen xoole seen ay rawaan, da ngeen daal ñuy ànd ak ñun rek ci émission bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Lu dul loolu itam mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Sëñ Seexuna, dañuy daal di ñëw ci rab. Rab ni ko gars yi di waxtaanee. Ak rab ku nekk ku jóg naan rab moom a jàpp ak rab, lan mooy rab d'abord?
Waaw Cheikh Fadel, maa ngi lay ziyaare bu baax, di am mbégte ci laaj gi. Laaj nga loo xam ne dafa lëmbe jamono, maa ngi la koy wax. Rab, li nit ñi war a njëkk a xam mooy suñu moroomu mbindeef la. Ñu nag ñoom ñoo bokk mission fii ci àdduna, mooy dañoo ñëw ngir jaamu suñu borom. Ñu nag rab yi, arab mooy wax jinne, waaye arab olof mooy wax rab. Mu nekk loo xam daanaka ñu baree bari boo leen gisee moo leen gàllankoor.
Benn di yàq seen wàllu sëy wala boog seen wàllu relation wala boog di leen dikkee ci yàq seen liggéey yu ñu amoon wala boog mbir yu am solo yi nga xam ne amee woon nañ ko. Daanaka buñ góorgóorlu woon rek protégé wu dañuy daal di gàllankoor ci rab googu. Rab googu nag, comme ni nga ko waxee sànq, suñu moroomu mbindeef la, bari ay gàllankoor lool. Man a jamono bi nga xamante ne nit moo ngi sëy ak soxnaam, mën naa ñëw jaar si man niw bi yàq ko ba du ko amal benn njëriñ. Cheikh Fadal, rab day def loola. Beneen bi sopp mooy mën naa dugg soxna si yàq ëmb bi. Bu ko defee loolooy waral ngeen faral jékki-jékki di gis jigéen am doom, doom ji am nu mel, bopp bi def nii, tànk yi fii, fekk boobu rab moo fa dugg gàllankoor ko. Waaw, rab googu nag dafa bari ñum gàllankoor lool, ndax daanaka ni ma ko waxee sànq mook cat li sëpp, képp koo xam ne seetal nga ko rek, bu fekkee ne li ko gàllankoor nekkul rab, kon cat la. Waaye nag Alxuraan am na ci ay solution yoo xamante ni képp ñu xoolal ba xool ne kii rab moo ko gàllankoor rek, incha Allah buñ jaaree ci yoon wi ñu rajaan ci kàttanu suñu borom, Yàlla na ko defal tawfeex ba yaramam feex, incha Allah.
Est-ce que nit ki mën na xam moom ndax rab moo ko jàpp te du dem ci kenn d'abord, ay signes yu mu ko mën a won ba mu xam ne lii rab la?
Waaye fekkee ay signes moom ci kaw yow nga xam maanaam yi rab di faral di yàq. Waaye nag bis njëkk ma leer naa ko démb, rab ak cat dañoo xaw a niroo ay yàq-yàq diggante ay relation wala boog diggante yàq liggéey wala boog yàqu alal. Moo tax faaw danga koy seet rek ba xam li ko gàllankoor door koo mën a ñaanal, incha Allah.
Rab mën na téye nit ba du am doom?
Ah waaw. Man nag gàllankoor surtout sax bu nekkee nit koo xam ne dafa amee faru rab wala boog coro rab, da koy fiiree di sëy ak moom, di ko di yàq diggante bépp relation boo xamante ne amee na ko. Beneen bi sopp mooy lépp loo xam ne njariñ la lu war a ñëw si moom rek, da ciy taxaw di ko gàllankoor ba du egsi ci moom. Waaw, rab day def loolu.
Day def loolu. Mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee boo bëggee ñu jël la ci kaw, danañ la jël ci kaw.
Incha Allah.
Boo bëggee itam ñu jël la ci suuf, danañ la jël ci suuf. Ngeen ànd ak ñun seen émission seet ak xool tabixa, ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni ci rajo Bawol Média FM.
Incha Allah.
Ba tey dañuy daal di des ci rab rek, ndax rab mën na téye nit ba du am borom kër wala mu téye nit ba du am soxna?
Waaw, rab mën naa gàllankoor nit. Xam nga rab bu fekkee jigéen bi mu am mooy faru rab, góor bi mu am mooy coru rab. Ku ci nekk ci ñoom
Kon rab dafa am rab bu góor, am rab bu jigéen.
Ah waaw, nee naa suñu moroom mi def lañ.
Ñoom xanaa ñoom mënuñu sëy seen biir?
Mën naa nekk, waaye nag nit daal moom rab dina ko gàllankoor di sëy ak moom. Beneen bi sopp mooy maanaam faw nit ñi xam ne rab suñu moroom mbindeef la, ñun ak ñoom ñoo fi bokk mission fii ci àdduna. Bu dee alal, lépp lu ñu am ci wàllu recherche, ñoom ñoo ñu ko ëpp, mais ñoom doyewuñ ko dara. Moo waral sax nit di jaar si ño si ay tur wala dara di tàggatu ak ñoom, ñu la koy xëpp di la ko jox.
Rab da lay jox xaalis?
Waaw, loolu geneen wàll la, waaw.
Ah déet, loolu kay du geneen wàll. Rab nu mën a joxee nit xaalis, sëñ bi?
Xaalis bi ñun ñëpp di wër, ñoom ñoo ñu ko ëppale, gën ñoo jëkk àdduna bi. Boo toogoon fii léegi nga mën leen a yebal ñoom pale bee, mën na leen ko sàjj ñëw tegal la ko fii.
Yow da nga leen di yebal yow?
Non.
Est-ce que mosoo leen a yebal pale?
Waaye daal.
Sëñ bi, damay laaj rek.
Déedéet, loolu de xam naa defaguñ ko moom, waaye maanaam maa ngi lay wax capacité ñoom. Seen capacité. Maanaam li ñu man, seen doole.
Seen niveau fi mu
Gis nga, moo tax bu fekkee da nga si am boo xamante ni fa yow góor gi cororam nga si am, mën naa yàq bépp ngoro boo doon am, ak it di la fiire sa digg ak nit ñi ak sa digg ak relation ci wàllu amour. Ba yow maanaam wax kenn dama laa sax ba mu d'accord mën na laa jafe. Jël naa la ngay sëy di am doom wala boog ngay sëy sa sëy di neex.
Am doo gis ku la bëgg daal.
Lu jafe lay doon kay. Da nga dégg ñaan kii nangam da ko gàllankoor, ndax dëgg la ñoom dañ lay gàllankoor, mais képp koo xam ne rek dañ koo seetal ba gis ne kii moo ko gàllankoor, Alxuraan am na ci ay solution, macha Allah.
Mën na ko saafara.
Incha Allah, waaw.
Am na solo. Ba tey dañuy daal di des ci rab bu ñu joxee numéro bi ba léegi ci 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, wala ngeen jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08.
Bu ko defee mën ngeen a ànd ak ñun ñu daal di leen di seetal. Bu ngeen bëggee ma seetal leen. Bu ngeen bëggee tamit Serigne Cheikhouna Noreyni seetal leen, mu jël leen ci suuf, amul benn problème.
Lépp xam naa ne gars yi moom. Waaw, gars yi bu ñu ñëwee nañ la jox nga seetal leen rek.
Kooku damaa koy seetal moom.
Bu duggee Bu duggee moom na tànn.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sëñ bi naka waa kër?
Kilifa gi ñu ngi lay ziar.
Ñu delloo ziar.
Waa yaa ngi si jàmm baax.
Alhamdulilah kay.
Yàlla yàlla doole jàmm.
Barikalla. Man la Omar Diop.
Ah, mbokk mi na ngeen def waay?
Ñu sant yàlla rek.
Tabaarikàlla, mbaa yéen a ngi si jàmm?
Sant yàlla wér a wér.
Danga bëggoon ñu seetal la yaram bi, xoolal la gàllankoor yi.
Waaw.
Buñ su noppee jàll la si tabian bi.
Ah.
Buñ su noppee jàll la si tabian bi, wax la sarax bi incha allah.
Ah, incha allah rabbi.
Waaw, jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16.
Jël naa 8.
8 ah.
Waaw.
Chiffre 8. Oh. Maa ngi doon tànn chiffre bi ndax chiffre dañoo xaw a bari. Chiffre 8 a ngi nii moom bu ñëwaatee incha allah rek ñu mën koo seetal.
Ba tey mën na ànd ak ñun ci
Tabaarikàlla, bu jaaree si aca numéro bi.
88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ngeen àndee ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee ñu ànd ak yéen, képp ku bëgg ku la seetal wala ku la xool sa tabian, mën nga daal di woote ànd ak ci Serigne Cheikhouna Noreyni ci rajo Baol Média FM. Bu ko defee rek mu daal di leen seetal ci noo ko bëggee. Yaa xam mu jël la ci kaw wala ci suuf.
Incha allah.
Loolu lépp mën na nekk. Bu ko defee dañuy ànd ak ba tey Serigne Cheikhouna ci wàllum rab. Rab am na bu baax. Parce que man damay dégg ñu naan rab bi moo ko def lii, moo ko tee def lii, moo ko def lii, mais rab moo ko def lii moom ci lu baax.
Comme nit rek.
Li ma koy dégg bëriwul.
comme Nit comme nit.
Ah, nit dem na ku baax am ku bon moom.
Waaw, noonu la amee si rab.
Kon xanaa li ñuy jëf lu baax bëriwul wala?
Waaw, noonu la amee si kii rek, ndax maanaam ñoo bokk lépp, suñu moroom mbindeef leen da di ñoom suñu borom da leen jox benn force wala boog daal benn pouvoir. Ba ñoom ñi mën a soppaliku di mel nu leen neex te yow mënoo ko.
Ah, yow tee nga ne man yaakaar na mënoo ko.
Waaw, man maay tolluwaay nit laay waxee. Mais lu baatin li moom leneen la. Mais ñoom dañ koo jëkkoo noonu mën a soppeeku noonu. Nee naa la léegi ma ne laa ñoom yanul pale bi indil la ko léegi.
Loolu yow mën a desin bi.
Waaw.
Yoonu pale.
Yanul la pale bi léegi indil la ko.
Kon
Waxuma ñu koy jàppoo di ñëw de, ma sàkk nga ko ñu tegal la ko sa kanam.
Ah, nga xool ba doyal.
Man sàkk nga ko ñu tegal la ko sa kanam daal.
Maanaam bu la ko tegalee di nga mën a dugg ci biir.
Da ngeen mën a yabal tamit ñi lay dox jël ay soxla, mën ngeen yabale faneen ak faneen yoo xamante ne ay mbir la. Maa bëgg na rab da nga koy tàggat comme yow ni nga yoree sa bëkk ne.
Rab ak jinne lan mooy différence bi?
Non, olof mooy wax rab, arab di wax jinne, waaye loolu moom Amul benn uute moom.
benn la. Yow da ngaa yor ay jinne yow?
Nee non, yoruma ay jinne de.
Ah, xanaa doo yónnee?
De, du ma yónnee, maa demal sama bopp.
Am na foofu mënoo faa demal sa bopp, sëñ bi faa nga yónnee.
Xola ñëwal si numéro bi après ñu yaatal incha allah. Aja numéro bi.
Sëñ bi. Sëñ bi de ma wuyu. Li ma la ni lu am solo te gars yi dañ ko bëgg di comprendre.
Waaw.
Waaw, mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee képp koo xamante ni rek na mën a ànd ak ñun, bokk ko seetal wala koo xoolee bi xam rek mën na daal di woote. Bu ko defee rek incha allah danañ ko mataleel, bu bëggee ñu jël ko ci kaw wala ci suuf, lépp mën na nekk. Waaye lu ci nekk rek incha allah dana xool la nga xamante ni moom la bëgg ñu seetal ko ca loola. Bu ko defee ñu daal di ko cay seetal ba mu daal di taw féexe.
Incha allah.
Waaw, rab comme par rapport ak ni gars yi naan ay accident am ñu naan rab la, yoonu rab la jaar ak yoonu jinne, loolu est-ce que am na si ñu?
Waaw, ñoom mën nañ laa fel, mën nañ laa gàllankoor. Moo tax ñun démb rek ñoo ngi jox nit ki nit kenn nit loo xamante ne maanaam boo ko takkee ci sa waruwaay, ginaar sax du la fel. Démb rek maa ngi recevoir nit di ko jox ci guddi gi bi ma delloo. Gis nga ñoom dañoo jekku monde bi.
Rab.
Ko jekku lool. Moom da leen defal loo xamante ne dañoo jekku affaire yi, daanaka mën nga ne dara tawu leen rek ci waxin. Fel la du dara ci ñoom.
Yaa ngi gis ñey wala benn rabu àll bu am doole sax nekk si oto di ko gësam. Jël naa ñoom ñi nga xam dañ koo jekkoo nu ne. Gis nga ñoom benn mën nañoo nekkee yow ci biir oto bi doo leen yëg, ñu lay yàqal, wala boog ñu dugg sa xel mi, wala boog ñu jaxase la, wala ñu fel la. Lépp mën naa nekk ci wàllu accident yi. Day am bërëb yoo xam ne it dañuy wax ne ñoom dañ fay escale, wala boog daal ñu nekk seeni dëkkuwaay. Moo waral nag nit bu fa jaaree ñoom gàllankoor leen da leen yomb. Waaye nit mën nañ ko jox ci Alxuraan loo xamante ne incha Allah ginaar sax du ko fel ci kàttanu suñu borom, dina aaru ci rab te buy dawal dina ànd xel mu dal incha Allah.
Tarkalla, léegi rab est-ce que mënees na cee mucc?
Ay gàllankoor. Ah waaw, am na mbir yoo xam ne bu ñu la ko joxee ci Alxuraan leen du la gàllankoor incha Allah.
Mën nga muccal nit ci rab?
Incha Allah, Alxuraan am na si ay yoon.
Yow mën nga ko?
Suñu boroom mën na koo muccal incha Allah.
Sëñ bi de tontu woo ma.
Gars yi may déglu ñoom xam nañ ne buñ duggee ñoom mën nañu.
Man kay xam naa tontu woo ma. Yàlla mën na koo muccal.
Loolu moom bu ñu ko joxee ci kàttanu suñu borom.
Man mii bi ma la koy laaj xam naa ne Yàlla mën na kaa muccal di.
Maanaam bu ñu ko joxee incha Allah dara du ko wokk ci kàttanu suñu borom.
Kay kon yow maanaam yow boo sukkandikoo ci mbindum suñu borom, mën nga kaa muccal.
Non, man mënumaa muccal kenn.
Kuy muccal?
Suñu borom mooy muccal, mais sabab bi mooy jox ko dara mu dem jëfandikoo ko.
Ah sëñ bi kay man loolu laay wax, waaye waxuma kay nga ñëw naan ko Yàlla dina la muccal mu dellu. Loolu moom koo ko wax benn yoon dootoo ko gis. Ku ñëw nga naan ko ay Yàlla dina la muccal dootoo ko gis. Da nga koy jox dara. Gars yi dañoo bokk leen di jox dara de ñuy téye seen loxo.
Jeex na, jeex na. Waaye nag képp koo xamante dafa bëgg, maanaam dafa nekk yaramam yëg si ay gàllankoor, bëgg ñu xoolal ko li ko gàllankoor incha Allah, wax ko ay saraxam, boppam fëgg mu nekk si jàmm féex, ay mbiram di dox, day jaar si numéro bi incha Allah. Bu ñuy dabee dinañ ko mën a seetal si kàttanu suñu borom, wax ko li ko gàllankoor, bu ñu ko boolee wax ko ay saraxam incha Allah, ay mbiram di dox, lépp jaar yoon macha Allah. Bu jaaree si 88 628 19 05, 88 628 19 05, dañuy bëgg ñu seetal la, waxal la gàllankoor incha Allah. Yow mi nga xam ne dangaa yëg ay yaram wala bokk maanaam yow mi nga xam ne dangaa yëg ay gàllankoor sa yaram, wala bokk nga jàpp aw yoon, wala boog nga bëgg dugg si ab say bëgg xool ndax baax na macha Allah, boo jaaree si 88 628 19 05 dinañ la ko mën a seetal, wax dëgg gàllankoor incha Allah, Cheikh Fadal.
Mën nañoo jaar itam ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Suñ da ngay xool ci ay sëy yu kii ak yooyu. Ndax ji dëppoo nañoo.
Am na ay point yu mu si indi rek, moom dina la wax ne bu dee jigéen la nga bëgg a dugg duggal, bu dee wala bu dee baax na bu dee baaxut yëpp da la koy wax ci kaw point bi ñu indi bu ko indaalee rek. Noonu la demee waaw.
Su ma ñëwoon jox la xaaral sax ba ma am lu ma wax balaa gars yi di jàpp ne li may wax. Su ma ñëwoon jox la turu naar.
Naar waaw.
Ak sama tur. Dama xoolal.
Mën naa leen koo xoolal kay.
Ne la xoolal diggante bi rek.
Mën naa koo xool waaw.
Ak kay loolu laay wax. Kon ñi nga xamante ñu ngi ñuy déglu.
Waaw.
Te bëgg a xool seen ay diggante nañu ñëw rek joxe seen turu bopp. Ak turu soxna si. Bu ko defee sëñ bi xoolal leen mbir mi ba xam
Waaw, bu ñu joxee date naissance bi sax si lay gën a yaatu, ndax après bu ñu leen seetalee ñoom ñaar mën nañoo jaar si astrologie wax leen si loo xamante ne du dañ macha Allah.
Waaye budul date de naissance bi Tur bi.
Mën nañoo joxe tur bi. Waaw, tur bi.
Mën nañoo jël
rek. Dañuy joxe seen tur rek. Ko defee ñu mën leen seetal wax leen seeni mbir ndax dëppoo na ñoom ñaar seen tabian.
Waaw, sëñ buñ dëppoo da nga ko koy wax mu dégg.
Noonu laa koy defee kay.
Sëñ damay laaj rek.
Yàlla xam ne noonu laa leen koy waxee.
Buñ dëppoo nga ne ko dëppoo.
Noonu laa leen koy waxee dëppoowut.
Sëñ bi yàq
Keroog seet toog ma fi di seetal kenn. Lu nekk ma tuddal ko ne ko aw yiw amu ca. Lu ne ma tuddal ko ne ko baaxut, bu dee nangam baaxut, bu dee nangam baaxut. Loolu moo gën a métti ne ko rek ki ngay bëgg a dugg baaxut. Waaw, noonu lañ ko koy waxee incha Allah. Bala ko kenn xam rek na dugg fii ñu xoolal ko gis ne ki ñu koy xoolal seeni mbir dëppoowut. Noonu lañ ko koy
Waaw sëñ bi, voilà sëñ bi léegi boo xoolee dëppoowuñu mu leer na ñaari dëppoowuñu, yow mën nga leen a fexe dëppale yow.
Non, dëppale gi wàllu tabi'a moom bu ñu xas bu ñu dëppoowut dëppoowut, mais mën ngaa ñaan si diggante bi ba jàmm rek di si am, benn gàllankoor du si am incha Allah.
Kon kay dëppoo nag. Ah sëñ bi kon bu fekkee que yow ñoom dëppoowuñu.
Waaw, seeni tabi'a.
Seeni tabi'a dëppoowuñu.
Waaw.
Ñu bëgg a nekk Waaw, maanaam c'est-à-dire que bu fekkee dëppoo ñu xam mënuñoo sëy wala.
bu dëpp ci ñoom mën nañoo sëy. Déedéet, loolu du si dara.
Ah.
Déedéet, loolu du si dara. Dañoo gën a bëgg sëy boo xamante ne ñoom ñaar seen tabi'a dëppoo nañ.
Mais fekkee dëppoo wuñ, teewul mën nañoo sëy, mën nañoo
Mais damay dégg des fois gars yi naan dëppoo ñu mooy boo ci duggee moo lay suul ak.
Waaw.
Dëppoo
Maanaam boo ci duggee gàllankoor yi si am. Noonu la baaxoo demee ndax seen tabixa dëppoowut, seen mbir mën naa bañ a ànd, mais teewul mën nañoo sëy, te boo ñaanee seen diggante kenn mën naa bañ a mën si ñoom dara te seen mbir mën naa dox.
Mais nañ jël kooku suñu.
Ñu jël mbokk moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñooy saare kilifa gi.
Waaw mbokk mi, na ngeen def waay?
Ñooy tey alhamdulilah.
Mbaa yéen si jàmm?
Ñooy jàmm baax. Suñu Saliou Ndiaye maa duggoon dem.
Saliou Ndiaye, ah Saliou, noo def waay?
Suñu Saliou, mu mel ni crédit bi xam naa problème de réseau la peut-être mën na nekk. Wala.
Fan yii daa mel ni réseau bi moom war nañ see waxtaan.
Waaw, mais noonu la, loolu mooy àdduna. Waaw, ah yéen xam ngeen lu may wax nii di, mais sëñ bi damay laaj wax lu am solo.
Waaw.
Man xam nga des fois damay wax lu am solo.
Waaw, léegi fàttali leen numéro bala ñoo ñëwaat ndax yenn saa yi nga wax lu am solo.
Xam nga damay wax lu am solo.
Tey maa ngi dugg.
Te su ma wax lu am solo ngay bëgg a yàq.
Tey maa ngi xool Leuz Baol tey gis la ngay tàngooru si internet bi.
Man lu am solo laay wax.
Bismillah. Ah yenn saa yi da ngay wax lu am solo kay.
88 la 628 19 05. 88 628 19 05. Wala 88 628 81 08, 88 628 81 08.
Incha allah.
Képp koo xamante ni rek bëgg nga ku la xoolal sa tabihan wala mu seetal la sa yaram, sa wér-gi yaram ak yu demee noonu ak projet yi, naal yi, li ngay mébét, fa nga bëgg a dem, kër ga nga nekk ak kaaraange ci njaboot geeg yëpp. Bu ko defee boo bëggee rek incha allah da ngay daal di woote ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Sëñ bi dafa wax lu am solo, maanaam mbirum rawaan. Dafa war a dëppoo luñ koy rawaan la wala
tabiha.
Tabiha dañoo war a dëppoo. Sëy am mu neex am naataange. Salaamaaleykum.
Chiffre 5.
Chiffre 5.
Yaa ngi dàqanteeg sa crédit bi de.
Ey.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Maa bëgg ñu xool la yaram bi wax la gàllankoor yi.
Waaw.
Maa bëgg ñu xool la yaram bi wax la gàllankoor yi.
5 waaw.
Alhamdulilah. Chiffre 5 mu ne bégal yow aji laaj ji, li ngay sàkku am na wërsëg bu bari, macha allah. Am na wërsëg bu bari lool. Nee na sooy seet jigéen da nga ci jot ci kattanu suñu borom. Moo xam koo bëgg a takk soxna la, moo xam xëy na yitte jooju eggagoo si, mais xam nga seet dale dina la tombal lu paase ak lu teew ak lu ñëwagul. Nee na nag sooy seet tawat ci sa yaram nag, nee na ngelaw la mi ngi nekk ci sa biir di wëndeelu. Moo xam muy ñëw si wet yi wala si ndigg li wala boog di wàcc ci tànk yi wala boog muy wër si yaram bépp, waaye ngelaw la lu ngelaw seytaane la loo xamante ni mooy nekk ci sa biir di wëndeelu, macha allah. Jëm ci ñaari wet yi ak ñaari tànk yi comme ni ma ko waxee sànq.
Baye Diagne daa dafa jot émission. Baye Diagne daa dafa jot émission.
Day def émission, day def émission de, tey warul def émission.
Ah, warul def tey. Dëgg la, dëgg la, baax na, jaajëf waay.
Waaw.
Am na solo.
Ñëwaguma ci sarax yi sax.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di wax ne képp koo xamante ni rek bëgg na àddu, mën na jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala mu jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ñu jël kooku te daal di dellusiwaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw yaaram, na ngeen def waay? Alhamdulilah. Tur beeg fooy wootee?
Modou Diop.
Modou Diop.
Waaw, damay leb fi may woote nag.
D'accord. Da nga bëggoon ñu xool tabian beeg yaram bi.
Waaw.
Wax la gàllankoor yi.
Waaw.
Waaye njëkk la jël chiffre bi ba pare.
Jël naa chiffre 4.
Chiffre 4 ah. Yaa ngi nekk buntu Seydina Idris, mu ne bégal yow aji laaj ji ci lii ngay sàkku. Suñu borom dana la musal incha allah ci lépp looy ragal ci kàttanu suñu borom. Daa mucc say pexe noonu. Nee na sooy seet jigéen joo bëgg, nee na sooy seet jigéen joo bëgg takk wala sooy wut xaalis da nga ci am lu kawe sa njort incha allah. Moo xam da nga nekk si projet wu tukki wala boog ngay def diggante jënd ak njaay wala boog noo mën a wutee xaalis, waaye boo góorgóorloo rek fonk sarax yi mu lay tegtal après incha allah, boole ko ñaanlu suñu borom mën naa dimbale ba yëfi ubbeeku incha allah. Nee nag sooy seet tawat ngelaw la bu jógee ci seytaane suñu borom. Nee na sooy seet tawat ngelaw la lu jóge ci seytaane. Nee na suñu borom dana la jox doom.
Comprendre nga.
Réseau bi day neexul de, li ngay wax dégg ma ko.
Lu siy solution si Nee na allo.
Réseau, waxal waxal dina.
Waaw.
Nee na sooy seet tawat ngelaw la bu jógee ci saytaane.
Ba tey noonu la, bu ko defee rek nañu woyti àddu.
Mel na ne bari na ñu siy dal ci wàllu réseau bi, waaye nañuy insister bu baax rek incha allah.
Waaw, noonu la, mënul ñàkk. Ala kulli aali noonu lay doxee. Kon
ñu jël mbokk moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Chiffre 4 mooy jaar, réseau bi moo neexul moo tax.
Ah, yaa ñu nekkoon sànq.
Waaw.
Nee na sooy seet tawat ngelaw la wu jógee ci seytaane.
Waaw.
Kon nag boo ñaanloo ci wàllu seytaane incha allah, après nga jël sarax yim lay wax, suñu borom mën na laa defal tawfeex ci kàttanu suñu borom.
Waaw.
Nee na suñu borom dana la jox doom.
Waaw.
Maanaam doom jiw, doom ju barkeel, doom ju ñëpp di xam incha allah.
Waaw.
Na nga bind wa in yakaadu, bu ko defee nga boole ko ak ngir naan ko incha allah da nga wér.
Waaw.
Nee na sooy seet wërsëg nag wala boog mbir mooy sàkku, na nga bind innal muslimina, aayab innal muslimina wal muslimaati.
Waaw.
Xam nga aaya boobu?
Waaw, xam naa ko bu baax.
Kay après nga boole ko suufas marché ak reenu rostil.
Waaw.
Sangoo ko incha allah, Yàlla dana la jox lépp loo soxla incha allah, dégg nga?
Waaw.
Nee na nga saraxe am soow ak gerte. Boo ko defee ci kàttan suñu borom, boole ko jug ci sa bopp rek, mbir yi dina soppeeku incha allah.
Waaw.
Léegi joxee tur bi ñu xool la tabian bi, wax la say sarax incha allah.
Modou Diop.
Modou Diop, jàpp nga sa date de naissance?
Waaw.
Date de naissance bi lan la?
1993.
Non, comme le 25 wala boog le 24 yooyu jàppoo ko?
Non, loolu jàpp.
Kon xaaral ma jël Modou rek. Léegi yow tabian bi naar yu la, safara la.
Safara, waaw.
Waaw, léegi bis ni ki tey.
Waaw.
Del def lépp loo xam ne dafa ñoree, day ñoree ci kaw taal rek nga koy, ci kaw taal nga koy saraxe incha allah, dégg nga?
Baax na, waaw, mais yoon bi feeñu si ah.
Lépp non, yoon bi nag indiwul.
Yoon dëkk bi.
Indeegul benn point si kii bi, si yoon wi. Xam naa incha allah yoon bi ñu jaar.
Baax na.
Daanaka point bi moom bu indee yëf yi am na point yoo xam ne indi na yoon, waaye bii nga jël moom indiwul si benn yoon moom.
Baax na.
Waaye nag lépp loo xam day ñoree si kaw taal rek, boo ko fonkee incha allah, góorgóorlu si suñu borom ne la defal tawfeex ba affaire ubbeeku incha allah.
Baax na.
Dégg nga, kon bis ni ko tey dee jënd, dee wut mburu di ko saraxe.
Mburu.
Xaa xëy na après incha allah buñ dégg den si numéro bi, bu ñu xoolee beneen yoon nañ ci gis yoon beeg lu ñu la si mën a wax incha allah.
Amul benn problème.
Ok, Yàlla baax na, baax na ba ci kanam incha allah. Bu numéro bi, bu émission bi jeex nañ joxe numéro bi.
Baax na, am problème.
Baax na, kon jaa ngeen jëf.
Am na solo.
Aca.
Am na solo tarka.
الله أكبر والقديم تعالى جلت مشيئته وجل جلاله. لا عدم.
Mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala ngeen jaar ci 88 628 19 05. Bu ko defee rek incha allah danañ daal di ànd ak yéen seen émission seet ak li saxaar, ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel te bëgg ku leen seetal wala ku leen xoolal seen ay tabihan, bu ko defee rek mën ngeen daal di woote ci 88 628 19 05, wala ngeen woote ci 88 628 81 08.
Incha allah.
Sëñ Cheikhouna.
Waaw, aja, comme man ngeen def comme ni mu def sànq rek incha allah. Dañuy bëgg ñu xool leen seen tabian, wax leen seen sarax incha allah, xool leen yaram bi, wax leen leen gàllankoor ci kàttanu suñu borom. Kon si jaaree dinañ leen ko mën a wax incha allah, Cheikh Fadal. Ndax dafa bari ñoo xamante ne ñoo ngi jàmbat ak tëjoog yu ni mel, te fekk ñàkk fonk seen sarax moo ko waral. Waaye bu ñu xasee ba góorgóorlu incha allah rek, ñu wax leen seen tabian, wax leen li leen gàllankoor incha allah, bu ñu fonkee sarax yi mbir yi mën naa dox incha allah, Cheikh Fadal.
Am na solo, kon mu ngi noonu. Kon képp koo xamante ni rek bëgg nga xam say sarax tamit, mën nga daal di woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Wala ngeen woote ci 88 628 81 08. Bu ko defee rek da ngeen daal di ànd ak ñun, ñu seetal leen, xoolal leen seen ay yaram, seen wér gi yaram wala li ngeen di dugg wala tukki bi ak yu ni demee. Bu ko defee rek incha allah ñu daal di leen di seetal.
Incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu mel ni rëcc na ba tey rek, mën ngeen na woy di ànd ak ñun ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Xam naa réseau bi moo dul neex.
Dëgg la.
Waaye ñoddi bu dikkul dagg baa mu yendoo teeñ.
Ah ah.
Waaw, Noonu la demee nag.
suñu wax keroog jaa ngi noonu.
Voilà, mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08.
Incha allah.
Waaw, sëñ bi, dafa mel dañoo nekkoon ci wàllum rab de, ci maniinu rab.
Waaw, ñoo ngi woon si wàllu rab. Dafa mel ni tey xaw nañ caa yàgg nag, waaye nag daanaka loo si tibb tibb du doy. Loo ci mën a wax rek du doy, ndax moom jëm doon moo ko waral. Da di koo xamante ne dafa am pouvoir yi ko suñu borom dafa feexale, dafa bari lool. Waaw, baneen bi sopp it mu mën a yàq lool, jekku àdduna bi lool. Ci côté booy sàkkoo ak moom rek ma ne na ko diggante am ak ñàkk, wala boog diggante defar ak yàqule. Kon nag moo tax rek képp koo xamante ni bii rek yaa ngi dund, war ngaa jéem a sàkku mucc si rab incha allah. Képp koo xam ne yaa ngi yëg ay gàllankoor ci sa yaram, war ngaa mën a xool sa yaram, xool la moo ko gàllankoor. Boo xoolee yaram bi di ko gàllankoor ba pare it, bu ko defee bu ñu la waxee ay solution incha allah, boo si góorgóorloo rek suñu borom mën na laa taw fee xale ba yëf yi mën a dox incha allah.
Kon noonu la, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee ngeen daal di woote foofu, ñu seetal leen, xoolal leen seen ay tabian. Bu ngeen jaaree itam ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba léegi dañuy daal di ñëw nag ci li nga xamante ni moo di seytaane. Loolu li ma koy dégg bari na, kii seytaane ko topp, kii man xamoo seytaane ci rab la bokk, ma seytaane man daal jaaxal na ma baat boobu.
Waaw, wax ji bari na ci, ku nekk naan kii ngelawu seytaane moo ko jàpp, kii naan ngi lii, waaye ngelawu seytaane googu mooy ngelawu jinne rek.
Kon ñoom ñaar ñooy ànd.
Xam nga olof maanaam moo yaatu yaatu goo xamante ne day yaatal ay baat ba ku nekk foog na kii daal lii lu si bari la ci am. Lu si bari am te fekk benn baat bi la, mais ni mu koy jëfandikoo la. Xale bu góor, waxambaane, nangam sangam, waaw, yaa ngi dégg. Waaye ñoom même kuréel bi la, même gàllankoor yi la tamit. Seeni ngelaw mën naa nekk si biir nit ki di ko def ay ballonnement. Nit xoolal la naan yow da nga am hémorroïde, te fekk amoo hémorroïde de. Ñoom seen ngelaw loolu dugg moo waral sa biir bi di taf tafi. Benn nga ko. Ñaareel bi bokk na si li nga xamante ne da koy waral, maanaam yow doo xiif, doo mën a jëfandikoo dara comme ni hémorroïde def si wàllu ay li ñuy wax ay ballonnement yu ni mel. Daf ñu naan la yow da nga am hémorroïde, te fekk signe boobu rek lañ gis ba tax ñu naan da nga am hémorroïde. Beneen bi sopp mooy dina waral biir bi dëkkee métti ak di gonfler, mel ni dafa am ku lay duy air, fekk noonu ñoom ñi la dugg la moo ko waral. Kon ñoom seeni signe bari na, buñ doon lim dañuy lim xel mi gën di kii ñuy limaat rek. Waaye comme que ñoom seeni gravité toll na foofu, mais Alxuraan moo leen ëpp doole. Képp koo xamante ne bi dafa yëg yooyu si yaramam, incha allah bëgg xam lan la, ndax loolu li ma lim nii liggéey mën na koo def si nit.
Liggéey nit.
Liggéey mën na koo def si nit, biir bi gonflé, waaw, di dëkkee gonflé rek, liggéey mën na ko def si, wala boog aw ñam woo xam ne aw tooke desee nekk mu lekk ko. Kon lu koy waral bari na, mais ñun bala ñu laa duutal baaraam dara, faaw dañ lay seetal ba xam ne la gàllankoor rek. Buñ ko xamee ne la rab la, wala boog liggéey la, wala cat la, wala dara.
Mais loolu de moom nit la moom.
Waaw, buñ ko xoolee incha allah
Jël ñam def ci dara moom nit la moom.
Waaw, dëgg la. Waaw, loolu wér na. Buñ ko xoolee ba xam ne la gàllankoor incha allah rek, suñu borom mën naa def tawfeex ba solution am incha allah.
Da ngay seet di gis ba pare mën koo faj.
Waaw, képp li si ëpp, képp koo xam ne xool nañu li gàllankoor rek, dina fekk ay solution man fee am.
Gars yi dañuy seet.
Bu dee rab ci côté bépp, bu dee wàllu cat, bu dee wàllu liggéey, incha allah ci Alxuraan ju set wecc, te bu ñu si jëflantee incha allah sa aajo dina faju ci kàttanu suñu borom. Waaw.
Gars yi dañuy seet te duñ mën a faj de.
Waa gars yi waaw, waaye man moom Yàlla def na tawfeex ba li si ëpp mu gisee li la gàllankoor rek mën nañu jëflante ci wàllu ñaan.
Doo gaay.
Ñoom it duñ man.
Loolu kay waxatuma ko moom, duñ ñëw kay.
Alhamdulilah. Waaye aca.
Kon mën nañoo ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee rek képp koo xamante ni rek bëgg nga ku la seetal, ku la xoolal sa tabian, bu ko defee rek boo wootee incha allah Serigne Cheikhouna dina la daal di xoolal ba mu leer nañ say mbir. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg a takk soxna di xool ba xam diggante bi baax na wala baaxul, xam naa foofu lañ nekkoon sax, diggante bi baax na wala baaxul. Bu ko defee rek incha allah boo wootee sëñ bi dina la xoolal diggante bi, lu ca war rek dana ko ca daal di def. Waaw, parce que ñaari dëppoo ñu rek nga bàyyi mu sedd moom daanaka loolu kéemtaan la.
Incha allah. Jël mbokk moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw. Wala seetlu.
Waaw yaram na ngeen def?
Ñooy.
Danga bëggoon a seet yaram bi.
Waaw.
Ban chiffre nga jël diggante 1 ba 16?
Allo.
Waaw ma ne.
Allo waaw.
Ban chiffre nga jël diggante 1 ba 16?
Jël naa chiffre 5.
Chiffre 5. Waaw loolu mooy Waaw ba dégg naa ko.
Jël naa chiffre 5.
Waaw loolu mooy buntu maam Seydina Ibrahima mu ne bégal yow aji laaj ji ci li ngay sàkku. Bégal yow aji laaj ji ci li ngay.
Am na solo tarkalla. Bu ko defee rek moom tamit rëcc na, xam naa ba léegi rek problème réseau la.
Dëgg la.
Man ngeen a wéy di ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08.
Incha allah.
88 628 81 08. Bu ko defee képp koo xamante ni rek bëgg nga ku la seetal, ku la xoolal sa tabihan, incha allah boo wootee rek danañ daal di ànd ak yow ci rajo Baol Média FM ak Serigne Cheikhouna Noreyni mu seetal leen seen yaram. Li ci nekk ci ay jafe-jafe mu daal di leen koy wax, waaye itam liñ ci war a def ci ay saafara, waaye itam li nga war a génne ci ay sarax dana la ko wax ba mu leer nañ. Yow mi nga xamante ni itam da ngay tukki wala ngay sanc kër wala ngay takk soxna wala yu di aju wala ngay ubbi place ngir bëgg faa liggéey wala ngay xool ban liggéey nga war a dugg ngir mu dox.
Incha allah.
Bu ko defee rek incha allah boo wootee rek Serigne Cheikhouna dina la daal di xoolal loolu ba mu leer nañ, wax la ci lu leer nañ, waaye itam jox la ci ay ñaan ak ay sarax yoo xamante ni ñooy daal di accompagner loolu le.
Incha allah.
Kon képp koo xamante ni rek bëgg nga ànd ak ñun da ngay daal di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala ngeen jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee rek incha allah dañuy daal di ànd ak yéen balay waxtu yi deex.
Incha allah.
Kon na kenn ku nekk daal di profité rek daal di addu ci émission bi wax li nga bëgg. Bu ko defee sëñ bi defal la ci li mu man, ñu daal di ñaan leen ak jàmm.
Incha allah.
Ba tey sëñ bi ñu nekkoon ci mbirum tabiya. Ñaari dëppoo ñu.
Waaw.
Ñaar ñi mënuñoo nekk. Waaye ñaar ñi mën nañoo ut ay ñaan ba ñu nekk. Ndax Sëñ Cheikhouna dana def loolu? Te léegi dama ne pour man ñaar ñu dëppoowul mënuñoo ànd.
Waaw.
Te yéen seetkat yi bu may dégg li ngeen di wax des fois da ngeen naan ñaari buñ dëppoowul mënuñoo ànd. Waaye yéen dafa mel ne di am ay ñaan yoo xamante ni da ngeen ko ci dugal ngir mu mën a ànd, parce que day mel ni sunu borom fàggu na lépp.
Ñaari dëppoo mën ñoo ànd moom yaakaar naa benn sëriñ bu toog du ko wax.
Yow te nga xam sa bopp rek sëñ bi.
Maanaam ndax loolu du code bi du xam-xam bi. Demeewul noonu moo tax.
Daa am code.
Moo tax ma ki may tuddee sëriñ mooy ki ko xam. Moo tax ma ne jàpp naa ne benn sëriñ du toog di ko wax. Xam lu tax? Yow nit ki sax mën ngaa nekk koo xamante seen mbir àndut waaye danga koy comprendre ni ko Yàlla bindee yow. Di dund ak moom normal. Jël naa wàllu baatin bii nag. Gis nga nit bu fekkee ne dañ la danga nekk sa tabian dafa nekk safara, kii tabian am nekk ndox. Ñaar tabian yooyu ànduñu. Te mën nañoo sëy, mën nañoo am doom, ku nekk mën naa jaar ci yoonam doxal yoonam, mais tabian yi ñoo àndul. Loolu dafa yomba indi ay gàllankoor ndax seen ñaari seen tabian seen nature àndul. Mais teewul mën nañ see ñaan nga xam jàmm rek si am, kenn du leen liggéey ba gàllankoor leen incha allah, ñoom ñaar tamit seen mbir day dox incha allah. Seen mbir neex.
Kon kay mën nañoo ànd. Kon mën nañoo ànd.
Waaw xam nga nee naa la kenn mus kenn du wax ne mënuñoo ànd.
Su ma la dégloo mu ngi mel ni Couple bu feebar dem faju. Je pense noonu la kon noonu ni nga ko expliqué noonu laa ko mën a comprendre.
Ki am ndoxum siti, ki am ndox, ki amul ndoxum siti.
Dem faju.
Nga xam ne ñoom ñaar fi ne seen état de santé bokkut. Ndax kii wér na te kii wérut, mais teewul mën nañoo ànd ñoom ñaar di sëy.
Waaye mën nañoo wàllante.
Waaw, wante bi mën naa nekk, waaw. Ñee nag mën ñoo jariñante.
Mën nañoo yàqante tamit.
Mën ñoo yàqalante tamit.
Waaw, léegi nag pour bu yàqante boobu bañ ci am. Yéen am Ah d'accord, loolu laa la expliqué nag.
Ñaan gi, ñaan gaa ngoonu.
Moo tax faju mën na am. Kon noonu la kon bu ko defee tarkalo noonu la.
Waaw, macha allah.
Kon bu kenn jàpp ne boo duggee buñ ne la àndul rek affaire ba yàqu na, yàquwul. Boo duggee affaire bi li ko mën a defar bari na fi.
Dëgg la.
Parce que loolu mooy àdduna. Te mbir lu nekk looy dugg rek da nga war a seet ba pare doog ci dugg. Mënul ñàkk, loolu mooy àdduna.
Incha allah.
Bu ko defee képp koo xamante ni rek bëgg nga seetlu xool sa yaram, sa bopp bi metti wala sa tànk yi metti wala sa ndigg bi metti wala sa fit bi di tëf tëfi, yooyu yëpp mën nga dugg. Bu ko defee rek suñu seexu naa ne la ci indi ay leeral bala ngay daal di wax ne diw moo ma ko def ak doomi diw jee fi jaar démb ak bëtub diw bee ma xool. Xam nga yooyu ay affaire la yoo xamante ni seetlu da koo gën a wóor. Kon da leen daal di seetlu, bu ko defee rek ñu wax leen nekk ci seen yaram.
Dëgg la.
Bu fekkee l'hôpital di faj la ngeen dem faju fa. Bu fekkee tamit loo xamante ni ku ci def ay ñaan dina saafaraw tamit, ngeen daal di ànd ak Serigne Cheikhouna mu saafaraal leen ko ci kàttanu Yàlla. Kon mun la képp koo xamante ni rek bëgg nga àddu, da ngay daal di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala ngeen jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08.
Incha allah.
Bu ko defee képp koo xamante ni rek yëglu nga, danañ la jël. Yaa xam nga bëgg ñu jël la ci kaw wala ci suuf, yëpp mën na nekk, lépp rek ngir xool ni nga ko bëggee ñu daal di koy defee noonu incha allah. Bu ko defee mën ngeen wéy di tenter, ndax des fois réseau bi day naqari, waaye bu mu tee ngeen di tenter, xëy na suñu borom mën na leen a dugal bu ngeen ci namee jariñu, ndax leen lu nekk ka ca nama jariñu rek moo ci daal di àddu.
Incha allah. Dëgg la.
Te loolu mooy àdduna. Waaw, kenn mënul jariñu ci loo Yàlla newul ca nga war a jariñu. Kon ku ne ca la nga war a jariñu rek, alaa kulli haal ca nga jariñu. Kon dee leen ñoddi, incha allah dina baax. Léegi sëñ bi dañuy daal di ñëwaat ci wàllum liggéeyante yooyu. Nan la nit mën a def ba mu mucc ci wàllu yooyu? Parce que yooyu daf mel ni am na nag de. Ay liggéey na diw mu tàggoo xelam, liggéey na diw ay bëtam, liggéey na, mais est-ce que liggéey na diw bu faatu am na?
Lu wér la. Liggéey na nit.
Mu faatu.
Faatu gi moom ab àpp la, mën naa jaar na ci ay sabab, comme lu mel ne suñu borom waxoon na yow le 25 décembre wala nit moom lay faatu.
Waaw, lu tax nga ngay jël exemple ci man ay faatu?
Waaw, moo tax ma ne wala nit ndax xam naa fa nga jëm.
Fa laa jëm kay.
Waaw, léegi nit kooku bu dat bi ñëwee mën naa jaar si oto mbëgg ko wala ñu jëm ko paaka wala leneen, mais dat bi moom dat bi la.
Yow.
Moo tax ñu naan diw moo ko rey te fekk du moom moo ko rey ci kàttanam, mais sabab ma non du ma wax sabab bi sax, waaye ci moom la jaaree. Bi dat bi ñu jël mbokk moom.
Ah dégg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mel na moom kii ko génn na. Aca mën nañoo jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, incha allah. Bu ko defee ñi mën leen a xoolal yaram bi, wax leen li leen gàllankoor, incha allah seen bopp fëgg ngeen nekk ci jàmm ci kattan suñu borom. Cheikh Fadel, maa ngi woon ci fan?
Yaa ngi woon ci diggante maanaam ku faatoog liggéey mu faatoog yu demee noonu.
Kii bi waaw. Xam nga ku nekk dafa am app boo xam ne kii nii bu fi eggee fii fii lay faatoo. Loolu suñu borom moo ko dogal, mais bu jotee xale bi door juddu sax ak faatoo mën naa jaaree ci moom. Faatoo mën naa jaaree ci moom. Mën ngaa yor paaka jam ko wala nga fital ko wala boog nga mbëgg ko mu gaañu. Kon fi mu mën a jaaree bari na, waaye jëf jaar ci wàllu Alxuraan incha allah ba kenn du la liggéey ba mën ci yow dara, maanaam kenn du la liggéey ba mu jàpp, loolu moom mën naa nekk.
Kaaraange.
Gu wér gu dëgër këcc sax. Am na si ay mbir yoo xam ne sax moom képp ku toog ci kanamu sëriñ dafa yóbbu sa tur dootu ko waxati.
Yow mën nga loolu?
Am na fi, waaw.
Mën nga ko?
Am na fi de.
Yow xanaa kon da ngay àbbi ñu lay jox ngay denc di yow jox nit ñi. Yow dama ne la mën nga ko kay, waaw wala déedéet?
Am na fi.
Kon gaa dañu lay bind rek di la jox ngay joxe.
Man de xam nga ne man.
Waaw, loolu mën naa ko.
Yàlla mën na ko, am na fi de, tabaarikàlla.
Ah kay, man de Yàlla moom xam naa ne Yàlla moom xam naa ne mën na lépp moom. Waaw waaw, Yàlla mën na lépp.
Mi ngi noonu nag.
Waaye yéen jaaxal ngeen ma, man daal yéen jaaxal ngeen ma.
Mi ngi noonu.
Waaye baax na, yal na Yàlla dolli tawféex.
Amiin barke Sëriñ Tuubaa faj aaju yëpp.
Waaw, bu ko defee comme waaw. Léegi dañuy des ba tey ci wàllum liggéey boobu noonu. Ndax ni mën nañ koo liggéey bay buntam tëju?
Ana mbokk mu dugg, ñu jël mbokk moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw yaaram, na ngeen def waay?
Ñu ngi fi waay, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Dangaa bëggoon a seetlu.
Waaw.
Diggante 1 ba 16 ngay jël benn chiffre.
Tur Issa la.
Issa.
Waaw, Issa, Issa.
Waaw, diggante 1 ba 16 jël si benn chiffre.
Diggante.
1 ba 16.
Ah waaw, jël naa 5.
Chiffre 5 ah.
Waaw, jël naa chiffre.
Loolu mooy buntu Seydina Ibrahima, mu ne bégal yow aji laaj ji.
Issa la, Issa.
Waaw, mu ne waaw, ma ne loolu mooy buntu Seydina Ibrahima, mu ne bégal yow aji laaj ji ci li ngay sàkku.
Waaw.
Neen am na wërsëg bu bari lool, macha Allah. Kon bu fekkee dangaa bëggoon a jug ci wàllu tukki, wala boog nga bëggoon a jëflante ak nit ci wàllu alal, wala boog wàllu jëflante ci wàllu xaalis, mën nga cee jug, incha Allah dina baax. Nee na sooy seet jigéen da nga ci jot. Bu dee ko doon ngorool, moo xam agsi na ci jamono ji, moo xam egsi goo leen ca, boo si egsee incha Allah rek xamal ne dana baax ci kàttanu suñu borom. Nee na sooy seet tawat nag ci sa yaram, ngelaw la mi ngi nekk ci sa biir di wëndeelu jëm ci ñaari weddi ak ñaari tànk yi. Dégg nga ko?
Ah.
Nee na booy seet tawat, mu ngi jógee ci seytaane, ngelawu seytaane di wëndeelu jëm ci ñaari wet yi, macha Allah.
Waaw.
Mu ngi digal na nga saraxe ab gàtt te nga mosul ci wàllu seytaane incha Allah, te nga bind lam yakun ni, lam yakun ni ngay bind boole kook reenu sayir, mu naan ko, nga naan ko, incha Allah da nga wér ci kàttanu suñu borom. Dégg nga? Bu dee xuloo ngay laaj nag, dana xam jàmm, dana fay incha Allah. Da ngay bind inna rabbakum, nga sangoo ko, bind sa tur ci suuf ci kàttanu suñu borom, da nga am jàmm te incha Allah coow loo nekk rek di nga si mucc incha Allah. Dégg nga Seydina Isa?
Waaw.
Yow nag bu fekkee tabian bi moo ngi nekk naari yu safara, mu ngi noonu. Waaye alhamdulilah leeral nañ ko liñ koy leeral ci wàllu yaram beeg li ko gàllankoor, macha Allah.
Ki leen yëglu léegi kon mën na daal di jaaraat ci mu jaaroon. Bu ko defee rek ñu jël ko. Mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ maa ngi siyaar.
Waaw, na ngeen def waay yaram?
Ñu ngi fi.
Alhamdulilah, mbaa yéen a ngi si jàmm? Maa bëggoon a seetlu yaram bi.
Waaw.
Diggante 1 ba 16 ngay jël benn chiffre.
Jël naa numéro 5.
Numéro 5. Yaay tey yem ngeen numéro 5 de.
Allo.
Waaw, dégg naa kii bi, ma ne tey yem ngeen numéro 5 de.
Waaw.
Waa numéro 5 moom ngelawu seytaane goo xamante ni ngelaw loo xam ne ma ngi bàyyi ko seytaane di wëndeelu si ñaari wet yi moo fa feeñ.
Waaw. Waaw.
Mu ngi lay wax ne it nga bég lool ci wërsëg woo xamante ne bii mu ngi lay dikkal incha Allah. Bu dee jigéen goo xamante ne bii da nga koo bëgg ngorow ak moom, wala bokk donte yaa ngi ca, wala bokk da nga saa bëgg a jëm, incha Allah nee na da nga ci jot ci kàttanu suñu borom. Boo ñaanloo ci wàllu seytaane incha Allah, def sangat ci wàllu garabu seytaane ci kàttanu suñu borom, mbir yi dina dox incha Allah. Nee nag bu fi.
Rëcc na ba tey, mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee bu ngeen àndee ak ñun rek incha Allah, ku bëgg ku la seetal, ku la xoolal sa tabian, yow mi nga xamante ni yaa ngi ñuy déglu, sa yaram di metti wala sa bopp wala yeneen yu ci aju, wala nga bëgg tukki, wala nga bëgg a sanc kër, wala sax nga bëgg kaaraange sa biir kër ak yu ni demee, boo bëggee mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08.
Incha Allah.
Bu dul loolu itam yow mi nga xamante ni itam da nga bëgg ko la xoolal say rawante, xool ba xam diggante bi dëppoo na wala dëppoowul, yu demee noonu.
Incha Allah.
Waaw, mën nga jaar foofu itam ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee dañuy daal di wéy di ànd ak yéen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ate yaaram, na ngeen def waay?
Sant Yàlla bu baax.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Tabaarikàlla, tur beeg fooy wootee?
Touba.
Touba. Loo bëggoon ñi seetal la yaram bi, xoolal la gàllankoor rek sarax yi incha Allah.
Waaw, dëgg la, waaw.
Teg ci wax la tabian bi ak say sarax yi nga war a saxoo.
Waaw.
Noonu baax. Diggante 1 ba 16 ngay jël benn chiffre.
4.
Chiffre 4 ah.
Waaw.
Alhamdulilah, loolu mooy buntu Seydina Idris mu ne bégaleew aji laaj ci li ngay sàkku. Suñu borom dana la musal ci lépp loo ragal incha allah, dana la musal ci say pexe noonu. Lépp loo xam ne waaye góorgóorlu na wala boog jug na ngir di la ko jéem a fexeel ci wàllu liggéey incha allah, da nga ci mucc ci kàttanu suñu borom. Waaw, lépp loo xam ne da nga koy ragal ci sa wàllu àdduna, moo xam ay maanaam tëkk yu ñu lay def wala boog yu ni mel incha allah rek, xamal ne di nga ci mucc ndax suñu borom a ngi ànd ak yow tabaarkalla.
Dëgg la.
Nee na sooy seet jigéen joo bëgg takk wala boog sooy wut xaalis, nee na yëpp da nga si jot ci kàttanu suñu borom, da nga si am lu kawe sa njort. Bu dee jigéen goo xam da nga koo bëgg wala boog sa xel nekk si takk ko, lu si mën di am incha allah, nee na boo ci jubloo rek di nga si daal di am lu kawe sa njort.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Nee na bu dee wàllu xaalis nag moom dafa mel ni yow bunt bu leer nga am. Nee na bu dee wàllu xaalis incha allah, boo bëgg jëflante ak nit wala boog nga bëgg a yëngu ci wàllu jënd ak jaay incha allah, nee na da nga si am lu kawe sa njort incha allah. Nee na sooy seet tawat nag ngelaw la wu jógee ci seytaane, kon nag na nga ñaanlu ci wàllu seytaane incha allah, jox na ay tegtal, après dinaa si ñëw. Nee suñu borom dana la jox doom jiw joo xam ne ñëpp koy dégg incha allah. Ngir ngelaw la na nga bind wa in yakaadu, aay bi maanaam aay bi ñuy wax wa in yakaadu.
Jàng nag laa deful moom wax dëgg.
Léegi kon léegi
Waaw.
xam naa bu numéro bu émission bi jeex incha allah rek, waaye tegtal bi mu joxe daal mooy aay bi ñuy wax wa in yakaadu moom ngay bind boole ko nger naan ko incha allah. Mu ngi noonu kon
Mu mel ni rëcc na ba tey rek, da ngeen daal di wéy di ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Yow mi nga xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel actuellement, nga bëgg a àddu ci émission bi, yaa xam nga bëgg a seetlu wala nga bëgg a firilu, comment dire, say gént laa bëggoon wax de.
incha allah.
Waaw, gént bokku ci gars yi léegi kon dama léegi gént.
Gént bokk ci.
Waaw, ku bëgg a xool sa diggante bi nga xamante ni yaa ngi ciy dugg, ndax soxna si diggante bi baax na wala baaxul, nan laay def ba mu baax, yooyu yëpp mu ngi fi.
Waaw.
Wala yow mi nga xamante ni da nga bëgg a tukki, yaa xam nga bëgg a jëm Italie wala États-Unis, foo bëgg a dem rek incha allah, wala Dakar, wala nga nekk Dakar bëgg a tukki si Touba, yëpp rek incha allah boo wootee rek dinañ la xoolal ba xam tukki bi nu muy daal di demee.
Waaw.
Ak leneen lu ci aju it, képp koo xamante ni itam bëgg nga daal di ànd ak ñun, bëgg a xool sa yaram buy metti, sa yaram ak lu mën demee rek, bu ko defee rek incha allah boo wootee fii ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, boo wootee incha allah di ngeen ànd ak ñun ci sunu émission bi, ngeen njëkkante ak waxtu wi. Bu ko defee rek Serigne Cheikhouna, ba tey dañuy daal di ànd ak yow ci émission bi, ci li nga xamante ni doon nañ ko wax léegi. Dañuy fàttaliwaat beneen numéro bi ci 88 628 81 08, 88 628 81 08.
Waaw.
Boo duggee rek incha allah sëñ bi dina la xoolal yëf yi ba mu ne ba mu yemb tarkal la sama waa ji.
Incha allah. Macha allah.
Waaw, noonu la. Kon bu ko defee noonu la, sëñ bi, dañoo nekkoon léegi nii ci benn affaire, muy affaire u liggéey, mu jàpp nit wala du jàpp nit. Am na ñoo ne liggéey du leen jàpp,
Waaw, ci kaw ñoom xëy na kaaraange la ñuy waxee rek.
loolu am na.
Kaaraange guñ jàpp ne am nañ ko ba tax lépp lu waaj jëm si ñoom du mën a sotti. Loolu moom xel mu dal la macha allah, waaye nañ koy booleeg moytu saa su ne, ndax yonent bi sax gars yi dañ koo njabaroon. Yonent bi am na ñaari saar yoo fiy dégg, maanaam njabar guñ ko njabaroon, ginnaaw gi si la ko suñu borom wàccee ngir mu saafaroo ko. Te saar yooyu boo koy jàng ana mbokk mu dugg ñu jël ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo, man maa dellusiwaat, dafa rëccoon quoi.
Yaa
Numéro 4.
Maa jëloon numéro 4 bi, waaw.
numéro 4 bi ah.
Waaw.
Waaw, moom dafa wax ne nga bind lu wa in yakaadu, aaya bi ñuy wax wa in yakaadu, après nga boole ko nger naan ko incha allah da nga wér.
Waaw. Waaw, mais damaa jàngul la la wax.
Léegi kon bu émission bi jeex da ngay jël numéro bi rek, après ñu déggante incha allah.
Waaw, d'accord, amul benn problème, d'accord.
Léegi mu ne nee na sooy seet wërsëg wala mbir mooy sàkku incha allah na nga bind lu ba tey dafa joxe beneen aaya, waaye comme que nee nga yow jàngoo,
Ok. Waaw. Waaw.
xam naa après jëflante gi moo si gën a yomb, waaye nag na nga saraxee gerte ak soow, dégg nga?
Waaw, gerte ak soow, waaw.
Waaw, da ngay jënd benn mbuus soow nga suukaroom saf incha allah saraxe ko. Après tamit nga jënd gerte donte benn kilo la wala boog benn takk bu 100 franc nga saraxe ko incha allah, dégg nga?
Bu ñor wala bu ñorul?
Waaw, maanaam gerte gu ñorut Loolu mooy saraxu gàllankoor.
Waaw, d'accord, waaw problème.
Waaye bu fekkee ne sa saraxu tabian nga sarax, nga xam sarax bi nga war a saxoo nag, da ngay joxe sa tur rek.
Waaw, Mahmoud Ndaw.
Mahmoud.
Ndaw, waaw.
Mahmoud Ndaw. Mahmoud, yow sa tabian safara la. Dégg nga?
Waaw, dégg naa ko.
Ndax moo Mahmoud mooy Muhammad.
Waaw.
Léegi nag lépp loo xam ne day ñoree ci kaw taal, bis ni ki tey saxoo ko di ko saraxe incha allah. Maanaam kon mën ngay jënd mburu wala boog ngay jënd mbiskit, ay beñi wàkke yooyu di ñoree ci kaw taal rek.
Ay beñe ak yooyu.
Boo neexee nga jël si benn rek, xaritoo ak moom, féetewoo ko rek di ko saraxe incha allah.
Dëgg la.
Boo ko fonkee rek jug ci sa yaram, faaw nga gis mbiri soppeeku incha allah.
Waaw, dëgg la, waaw. Waaw, yaram bi moom damaa xaw a sonal torop moom.
Waaw, xam nga ngelaw li mu fi wax sànq, ngelaw seytaan li mooy waral tawat gi, waaye comme que nee nga kii woo après bu ñu si jëflante incha allah yaram bi dina feex ci kàttanu suñu borom bu émission bi jeex rek.
Bu soobee Yàlla, incha allah. Tabiya bi nga ne jeex na moom.
Waaw, tabian bi moom safara la, kon lépp loo xam ne mooy day ñoree ci kaw taal rek sa sarax la incha allah.
Waaw, wuyu ma sama tabiya je soxna, ndax man nga ma koo defal moom it Fatma la tudd, Fatma.
Sa tabian soxna, soxna si nu mu tudd?
Waaw. Fatma, Fatma.
Fatima.
Fatma, Fatma.
Fatma, waaw, Fatima mooy Fatima rek.
Waaw.
Moom it macha allah, moom Fatima day taxawee buntu safara. Kon yéen ñaar seen mbir macha allah dafa dëppoo, même tabian yéen a ko bokk yéen ñaar. Moo tax yéen seen jëflante ci wàllu sëy mën naa yomb boo leen góorgóorloo rek boole kook ñaanlu incha allah suñu borom mën na leen defal tawfeex. Moom tamit dee ko digal muy saraxe rek, mën nay saraxe lépp lu ñoree ci kaw taal incha allah, dégg nga? Boo ko fonkee rek mbir yi dina neex lool incha allah.
Waaw, d'accord. Waaw, waaw, léegi nu may def ba jotaat la nga ne?
Waaw, bu émission bi jeex naa joxe numéro bi ak adresse bi.
Waaw.
Waaw, incha allah bu émission bi jeex naa ko joxe, da nga koy topp rek incha allah.
Waaw, jërëjëf waay ah.
Waaw, jërë ngeen jëf, baax na ba si kanam incha allah.
Ba tey mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Si Fall ma ngi noonu.
Am na ko doon yëglu. Bu jaaree ci 88 628 19 05 rek dina ànd ak ñun, wala mu jaar fi mu jaarootoon léegi rek.
Seetal ba mu wasax.
Waaw, di 88 628 81 08, 88 628 81 08. Yow mi nga xamante ni yaa ngi ñuy déglu, bëgg a àddu ci émission bi, ci numéro yooyu ngay jaar. Yaa xam sa bopp di metti wala sa yaram di metti wala lu ci mën di aju rek, bu ko defee rek incha allah boo wootee dinañ la ko daal di seetal. Yow mi nga xamante ni comme ni ma ko waxee woon, da ngaa bëgg a tukki, maanaam nga génn réew mi wala nga jóge Dakar ñëw Touba wala nga jóge Touba. Xam nga tukki dafa nekk loo xamante ni boo nee tukki rek ñu bari dañu jàpp ne jël nga vol dem.
Jóge Mbàkke jëm Tuuba léegi comme ni ma nar a def rek.
Rek tukki la, très bien, loolu rek tukki la, très bien. Kon c'est-à-dire que tukki moom dafa yaatu. Waaw, bu ñu nee la maanaam mooy waaw, nañ jël kooku tëddeel si ba pare.
Jël mbokk moom, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Waaw, mbokk mi ñoo ngi ziyaare bu baax.
Allo.
Waaw yaaram.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Mu mel ni déggante bi neexul, waaye bu dul loolu itam mën na jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Déggante bi neexul. Incha allah. Incha allah.
Incha allah bu ngeen ci jaaree rek da ngeen mën a ànd ak ñun ci seen émission seet ak xool tabian. Yow mi nga xamante ni yaa ngi may déglu jamono ji, comme ni ma ko doon junjee léegi nii rek, xam nga tukki moom nekkul ni jël vol dem la rek, tukki daa yaatu. Nga jóge seen kër dem kër dem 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 nu comment di des jóge Touba dem Mbàkke tukki la, jóge Mbàkke dem Alieu tukki la.
Waaw waaw. Dëgg la.
Waaw, kon tukki jarul xeeb. Waaw, bu ko defee rek képp koo xamante ni rek woote na bëgg a xam tukki bi nan lay demee, incha allah rek sëriñ bi dina la ci xoolal say mbir. Yow mi nga xamante ni itam da nga yor métitu biir bu la sonal lool, wooteel sëriñ bi xoolal la ko bala ñu la naan da ngaa lekk dara ngelaw a dugg sa biir beeg yooyu yëpp, bul ko gëm tànk seetlu woo ba xool mbir mi nu muy demee.
Incha allah.
Bu ko defee rek incha allah nga doog di ci ay ut ay solution.
Même bu nit waxee signe yoo xam dafa niroog say signe feebar sax, bu ko déglu.
Seetlu. Waaw, parce que dafa am solo ndax hôpital sax boo fa demee dañ la war a seet avant tout doog lay doog lay doog lay kii.
Noonu lay demee. Man duma ñaanal nit te seetalu ma ko man.
Waaw, mais mooy yéen nit moom mënoo koo seeta, mënoo koo ñëw rek faj te seetoo ko.
Waaw, baax. Dëgg la de.
Léegi nag ñuy déglu pour que ñu xam ñoom li leen dal. Xam nga des fois sama genre gi da ngay feebar nekk ci ruq bi di ko bañaale di ko bañaale te loolu baaxul.
Dëgg la.
Da ngay dem ba feebar mujj ëpp la doole te doo xam feebaru lan la. Maire bi ci koñ bi la jox ay sunguf ak ay xorom ak Yàlla bu sa biir di métti nag dañuy jël ndox def ci xorom jox la nga naan te fekk alors que loolu nekkul li koy faj.
C'est-à-dire que demoo hôpital pour xool.
Loxob xorom.
Waaw, da ngeen Voilà, léegi nag bu ko defee da ngeen di woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
xorom bari na ci aw yaram.
Bu dul loolu itam mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ñu daal di ànd ak yéen seen émission seet ak xool tabihan. Seet bi nag moom bàyyiwul fenn, daf lay daal di seet ba mu leer nañ, seet bu wasaa, maanaam seet boo xamante ni du la bàyyil dara, lépp loo xamante ni rek yitte woon nga ko ci seet bi.
Wallaahi.
Daf la koy wax ba mu leer nañ, ba boo ci jógee nga xam fan nga war a teg sa tànk. Li ci gën a neex tamit, daf lay jox solution, parce que seetal nit ba pare tamit te waxoo ko lan mooy solution yi, njàqare nga koy jox mu fanaanoo ko, te loolu du ci am. Daf lay wax li sarax yi pour nga mën cee sukkandiku pour mën a dem yow sa bopp nga dem def sarax yooyu pour nga mën cee gis ay résultats.
Dëgg la. Incha Allah.
Li sëñ bi wax dafa leer, képp koo xamante jox nañ la say sarax nga ko dëkkee ko, di nga woote waat fii ne tarkal la, te loolu itam weddi gis bokku ci. Li ci ëpp solo mooy képp koo xamante ne daan est-ce que li mu wax mën naa amam ontaam, da ngay daal di essayer woote mu xoolal la, jox la say sarax, nga jëflanteeg moom fii ak une semaine, nga xool yëf yi, parce que moom jógu fi, mu ngi fii di def émission sans su nekk. Man bu ngeen wootee ne la nga waxoon moom mooy loolu, bu ko defee ma ne ko ah sëñ bi waaj ne li waxoon mooy loolu. Man xam ngeen ne man du ma faral kenn. Waaw, man noonu laay doxee. Kon mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05.
L'homme qui dénonce
80 waaw, l'homme qui dénonce les injustices de la société.
Rëbës waay.
Waaw.
Aja.
Ah, ànd ak yow dem Rëbës. Yaa ngi may junj nag. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ngeen àddoo rek, bu ko defee dañu daal di ànd ak yéen, ndax émission bi li ci des bëreetul, te bu ñu yëkkatee Pape Alassane mooy daal di ñëw. Waaw, bu ñëwee yaatal ba mu yaatu tarkalla. Kon bu ko defee rek xam leen ne émission bi woyul ba heure bu leen neex. Programme la, te ci programme boobu la ñu nekk, donc di profito. Li ma waxoon ci njëlbeen gi rek laay wax, képp koo xamante ni rek nam nga cee jariñu, di nga woote te di nga dugg incha Allah. Waaye ku ci namut a jariñu tamit mënoo wax ba dugg ci, te ndax Yàlla ay mbiram lépp da ko organiser, da ko programmé. Kon képp ku ci nama jariñu rek, Yàlla na ko Yàlla yombal ba nga mën a dugg bu baax a baax. Pour mën a dugg ñu xool la sa yaram, sa wér-gi-yaram, ba ci sax sa biir kër, sa njaboot yépp ñu xoolal leen ko, waaye itam jox leen ay kaaraange yu am solo yoo xamante ni bu ko defee rek dina leen ko mën a di ngeen ci mën a téyandi ba keroog ngeen di jóg jëflanteeg sëñ Seexuna, mu daal leen di saafara li nga xamante moo ci des ci kàttanu Yàlla. Waaw, nga xamante ni li may faral di wax rek, Alxuraan moom suñu borom lépp la ci dëxëñ ci luy jëriñ askan wi. Donte ni noonu mu defee feebar ci jaam bi, noonu la defee li koy saafara.
Waaw.
Waaye du ma tàyyi di wax ne li saafara feebar mu ngi ci jaam ñi. Suñu borom moo ko bind.
Dëgg la.
Moo ko wàcce. Waaye wàccewu ko rek teg ko ci suuf, ne da ko jox ñenn ci jaam ñi. Ñooñu jaam ñi itam dañ koo jël ngir na ma koo baaxee ñenn ci askan bi nga xamante ni ñoo ko yittewoo. Kon képp koo xamante ni rek bëgg nga àddu, da ngay daal di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Sëñ bi, dañoo nekkoon ci wàllum liggéey nit mu jàpp ak du jàpp ak, te léegi maa ngi ne am na ñoo xam ne kenn leen liggéey du jàpp. Ñooñu dafay am loo xamante ni ci dundin bi lay nekk bu doomu aadama bi, wala day am fàgguwaay goo xam doomu aadama da koo fàggu ba tax loolu di am.
Fàgguwaay la. Daa am loo xam ne boo ko jëfandikoo incha Allah, moo xam ci alquran, moo xam nga jaar si waneen yoon wooy jaar. Ñu jël mbokk moomu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Waaw yaaram, na ngeen def waay?
Ñu ngi fi kay.
Wàññi rajo bi tuuti.
Waaw, Issa de moo ñëwaat.
Issa, yaa ñëwaat.
Allo.
Waaw, fan laa tolloon nag yow doon xool tabian bi ah.
Waaw.
Waaw, tabian bi ñaar yu la wa.
Wàññi rajo bi.
Ah.
Rajo bi ngay wàññi. Rajo bi. Mu mel ni rëcc na. Bu ko defee rek, bu fekkee ni dafa takk écouteur, écouteur yi dafa desee normal par rapport ak communication bi. Bu fekkee tamit rajo dafa nekk ci wet gi, da koy daal di wàññi. Bu fekkee da ko def aspect haut-parleur, bu fekkee moom la def téléphone bi itam, dafay waral ñuy déggantewaat. Ñun li ñuy wax la ñuy déggaat, mais ñun duñ ko dégg.
Dëgg la.
Suñuy wax la ñuy déggaat ñun suñu bopp, mais moom duñ ko dégg. Kon loolu mooy waral des fois boo wootee ñu naan wàññi rajo beeg yu demee noonu, ngir bëgg communication bi gën a ñoŋ, ngeen gën a dégg li nga xamante ni moo leen yitteel ba tax ngeen woote. Kon nañu daal di jëlaat kooku. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw yaaram, na ngeen def waay?
Ñu ngi fi kay.
Tabaarkalla, alhamdulilah. Tur boog fooy wootee?
Waaw, Issa moo ñëwaat.
Issa, yow fan laa tolloon yow tabian bi ah?
Allo Issa.
Allo.
Waaw, man fan laa tolloon ak yow tabian bi?
Waaw.
Waaw, tabian bi safara la, dégg nga?
Waaw.
Safara la. Léegi lépp loo xam ne rek day ñoree ci kaw taal,
Waaw.
fonk ko bis ni ki tey. Waaye mën ngaa jël mburu nag, mburu wala boog fonde. Waaw, maanaam li nga xamante ni moom la sa doole àttan. Bu fekkee 10 dërëm nga am wala 100 francs, heure boo xëyee suba jëndal benn dagg mburu wala boog benn xaaju mburu. Boo neexee nga def si dara, boo neexee boo si def dara. Waaye boo si def dara nag, danga siy diw yi ñuy togg comme ay petit pois yu ni mel, nga saraxe ko, dégg nga? Waaye mburu dong sax boo koy def, ndax mburu moom ñëpp dëppoo nañ ne ku koy saraxe doo ñàkk moom, même bu nekkul sa tabian sax. Kon nag boo ko fonkee, incha Allah, boo ko góorgóorlu liggéey jug ci sa bopp si wàllu ñaan, incha Allah rek mbir yi dina soppeeku ci kàttanu suñu borom, dégg nga?
Waaw.
Waaw, baax na. Kon jërë ngeen jëf.
Am na solo. Kon ba tey rek li may wax rek mooy képp koo xamante ni rek bëgg nga ànd ak ñun, da ngay daal di profité ak waxtu bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Képp koo xamante ni rek bëgg nga àddu, boo jaaree foofu rek incha Allah danañ la daal di jël. Yow mi nga xamante ni yaa ngi ñuy déglu nga bëgg a àddu, boo jaaree ci numéro yooyu dinañ la jël. Nga am ay jafe-jafe sa biir kër, nga am jafe-jafe sa biir néegu sëy sax, nga bëgg koo seetlu xool lan moo waral sëy bi moom di am ay yëngu-yëngu, wala lan moo waral njaboot gi am ay réeroo, wala lan moo waral kër gi moom jàmm tëfi.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, yooyu yëpp bu ko defee rek incha Allah boo wootee mën nañ la ko xoolal. Wala yow mi nga xamante ni yaa ngi bëgg a dugg ci métier, xam métier sax dañ koy tànn ba ci couleur yére bi ngay sol. Man sama couleur moom ñëpp xam nañ li mu doon. Waaw, da ngeen di fexe yéen tamit seen couleur ngeen xam ko ba heure bu ngeen xëyee rek sol ko, ñu naan seen mbubb mi sàppee na, fekk yow xam nga li tax nga sol ko, da ngay noppi rek te sol sa mbubb. Léeg-léeg nga jiital ko, xoolal, yooyu yëpp dafa am solo. Fexe leen di xam seen couleur ngeen koy jëfandikoo, parce que yooyu dafa am njariñ. Suñ borom deful lu hasard, lépp lu mu def rek am na lu tax mu def ko.
Non, dëgg la.
Te donte ni ñun nag, comme li may faral di wax rek, amuñu xam-xam, waaye dañuy war di fexe saa su nekk rek di dénk suñu bopp Yàlla, waaye itam di saytu suñu yaram, ndax suñu borom kat wax dëgg Yàlla bàyyi ñoo ak suñu yaram yi ba pare naan maa leen koy toppatool. Kenn ku nekk boo xëyee da ngay dem sangu ba set wecc, jàpp julli, te loolu volonté la boo xam ne nit ki moo ko war a defal boppam, amal boppam.
Lu am solo, ndeysaan.
Waaw, kon bu ko defee lépp rek da nga koy daal taxaw muy sa wér-gi-yaram gi nga xamante ni loo mën di def wér-gi-yaram da ci am solo. Julli gi ngay julli sax, boo amee ay jafe-jafe yaram pour nga def ko day xaw a doy waar, te day lu mënul ñàkk moom tamit.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, te noonu la. Kon mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Yow mi nga xamante ni si yaa ngi ñuy déglu, nga jàpp ne boo wootee am na loo bañ mu jóg ci kaw wala yooyu itam, boo wootee ñu jël la ci suuf incha Allah, daal lay leeral mbir ba mu leer nañ ci loo xamante ni yow ak sëñ Seexuna rek koy dégg.
Dëgg la.
Man mi ci plateau bi sax du ma ko dégg. Waaw, ndax sëñ bi léeg-léeg damay nëbb ay mbiram, naa daaw ñu copier te loolu mënul ñàkk. Waaw, bu ko defee àndale nag ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ngeen wootee rek incha Allah dañuy daal di ànd ak yéen. Sëñ bi, da nga doon wax lu am solo ci mbirum fàggu, parce que damay dégg olof naan faju moo fagaru moo gën faju.
Dëgg la.
Fagaru moo gën faju.
Moo gën a yomb tamit.
Waaw, kon c'est-à-dire que fagaru mënul ñàkk ci jaam bi. Kon day mel ni dafa am ñoo xam dañoo fàggu seen bopp ba saa su nekk li ñuy wax mooy ñoom mbirum liggéey daal moom pour mu dugg leen beneen affaire la.
Waaw, ndax ñoom.
Léegi ñi nga xamante ni tey ñoom jàpp nañ ne seeni mbir liggéey ca am, maanaam dañ leen a liggéey, xas na ca dugg, est-ce que ñooñu mënati nañu am kaaraange pour kenn dootu leen liggéey?
Waaw, aw yaram des koy raxas ba mu set, ñàkk ko.
Loo koy raxasee? Ndox?
Waaw, ndox ak quelque chose.
Saabu?
Quelque chose des versets coraniques.
Ah, doo jël saabu ak njàmpe. Sëñ bi, man damay laaj rek, xam nga boomul xam-xam da nga war a laaj.
Waa, xam nga aw yaram. Exemple, yow boo yoroon pot boo xamante ne dafa taq suuf, doo si mën a def cere di ko reeree, xam nga.
Kon da ngay warax, xam nga warax.
Xam naa, waaw, ndax boo ko sax xamee doo am li la neex.
Moom kay da ngay warax moom.
Ñu jël mbokk moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jël mbokk moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, maaleykum salaam.
Waaw, yaaram, na ngeen def waay?
Waaw, ñoo leen di ziar bu baax, mais dama duggoon nag di ko seetlu.
Alxam Waaw, mbaa yéen a ngi si jàmm?
Waaw kay.
Ban dangaa bëgg a seetlu yaram bi?
Allo.
Allo.
Waaw, dangaa bëgg ñu xoolal la yaram bi.
Waaw, loolu laa bëggoon wax.
Chiffre diggante 1 ba 16, tànn si benn.
7, 7.
Chiffre 7. Waaw boobu, waaw, bismillah, dégg naa la.
Allo.
Waaw, ma ne boobu mooy buntu Seydina Omar. Mu ne bégal yow aji laaj ji ci li ngay laaj. Macha Allah, mu ne bu ragal, bu dee lu réer incha Allah dana feeñ, bu dee place bu yàqu incha Allah. Nee na nag bu dee place bu yàqu moom ci sab noonu la yàqoo, moo ko yàq.
Allo.
Mu ne bu dee place bu yàqu sab noonu la yàqoo. Xam nga nag seet nag moom, seet li passé dala koy pointeel ba pare, pointeel la li nga teew ak li nga xamante ni mën naa ñëw, waaye bu fekkee ne amagoo ko, boo taxawee ci wàllu ñaan incha Allah mën na laa bañ a dal. Mu ne bu dee place bu yàqu sam noonu moo ko yàq, bu dee tawat na ngelaw seytaane la, bu dee sa wërsëg nag ngay laajte moom jëmal ci wàllu càmmoñ, dégg nga, maanaam booy liggéey di wut wàllu alal.
Jërëjëf.
Rëcc na ba tey rek, mën ngeen a ànd ak ñun. Yow moom nga xamante ni dafa dagg, mën nga jaaraat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Képp koo xamante ni rek dugg nga, bu ko defee rek boo bëggee ku la seetal, ku la firil sa gént. Man temps yi gént jël naa ko di sëñ bi.
Xam ne mbokk mi mu tax ma koy leeral loolu sànq mooy seet dafa am ñoo xam ne boo leen waxee dara fekk tegaguñ ko bët dañuy xaw a tiit. Moo tax faaw nga xamal leen ne am na si loo xamante ne bu fekkee dalagoo si mën ngaa sant te jéem a jug si wàllu ñaan, mën nga see bañ a dal incha Allah. Mooy li ma ko doon leeral sànq. Waaye bu duggee incha Allah dinañ ko ko eggaleel ci kàttanu suñu borom, wax ko saraxi, wax ko li ko gàllankoor incha Allah bu ko fonkee, te wax nañ ko ko sax ngelaw seytaane la, waaye nag lis des eggaguñ si woon. Bu jaaraatee si 88 628 19 05 wala boog 88 beneen numéro bi Sëñ Fàllu.
88 la 628 81 08, 88 628 81 08.
Incha Allah.
Képp koo xamante ni rek daal di ngay dugg, bu ko defee rek incha Allah danaa la jël. Man mi maa lay dugal. Boo bëggee itam ma seetal la, mën naa laa seetal seet bu leer nañ.
Waaw.
Seet bu leer nañ moom fii la am ci rajo Baol Média FM. Boo bëggee itam man ma jël la ci suuf, danaa la jël ci suuf seetal la ci kaw tamit mën na nekk. Waaye bu dul loolu tamit, bu ngeen bëggee Sëriñ Seexuna seetal leen, ndax xam naa ne fi mu toll li may wax nii ñu bari ñu ngi may ree ndax wóoluwuñu ma, waaye problème.
Dëgg la.
Waaye waaw, wóoluwuñu ma waaye amul problème.
Wóolooguñ la, waaw.
Noonu lañ maa wóolul kay, waaye amul problème. Sëriñ Seexuna mën na leen seetal, jël leen ci suuf seetal leen, mën na leen jël ci kaw seetal leen.
Incha Allah.
Waaw, bu ko defee kooku bu ne man la rek nga jox ma ko.
Njël mbokk moom, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw yaaram, na ngeen def waay?
Naka coono yi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Tabaarkalla, mbaa yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Man nga bëgg ma seetal la wala Sëñ Fàllu?
Yow. Sëñ Seexuna mos naa laa woo.
Ah.
Waaw, Ibrahima Dieng la tudd.
Tabaarkalla. Diggante danga bëggoon ñu xool la yaram bi.
Yaram bi ak tabian bi.
Ah, boo bëggoon ñu njëkkee ko si
Xoola tabian bi.
tabian bi ba pare.
Waaw.
Tabian bi tur bi nan la?
Ibrahima Dieng.
Ibrahima.
Man kay xamoon naa jëng la sant.
Waaw.
Bi
Ibrahima, tabian bi macha Allah maa ayu la, dégg nga?
Dox.
Waaw, tabian bu wërsëg wi yaatu lool.
Waaw.
Kon yow boo góorgóorloo liggéey rek, kërti kërti bu baax a baax, incha Allah di nga am dara.
Incha allah.
Léegi nag bis ni ki tey man damay digal soow, dégg nga?
Waaw.
Nga jël soow rek saxoo ak moom.
Waaw. Waaw.
Heure bu set boo génnee donte 10 dërëm la wala 100 francs, boo ko mënee nag nga suukar ko saraxe ko.
Waaw. Heure boo xëyee.
Waaw, heure boo xëyee, heure boo xam ne jàpp na wut, heure bu jàpp ne rek mën nga ko génn après nga suukar ko saraxe ko, dégg nga?
Waaw. Incha allah.
Léegi diggante 1 ba 6 jël si benn chiffre.
7.
Chiffre 7 ah.
Waaw.
Alhamdulilah, mooy buntu Seydina Omar. Mu ne bégal yow aji laaj ci li ngay laaj. Macha Allah, mu ne bu ragal, bu dee lu réer dana feeñ incha Allah.
Waaw.
Bu dee place bu yàqu sab noonu moo ko yàq.
Waaw.
Bu dee tawat na ngelaw seytaane la.
Waaw.
Maanaam boo yëg ay tawat wala ay gàllankoor yu sew sewaan, ngelaw seytaane la moo la ko waral, waaye nag solution mën na see am incha Allah. Après dinaa ñëw ci tegtal yi.
Waaw.
Bu dee sa wërsëg ngay laajte nag, jëmal ci wàllu càmmoñ moom, dégg nga?
Wàllu càmmoñ.
Wàllu càmmoñ, maanaam position fi nga dëkkee.
Waaw, fi ma dëkk.
Booy sàkku ji wàllu wërsëg jëmal sa wàllu càmmoñ, donte booy génn dëkk bi sax, waaye jëmal wetu càmmoñ.
Wàllu càmmoñ.
Nee na sa wërsëg fa la gën a doxee moom.
Waaw.
Bu dee alal jooy sàkku yi da nga ci jot incha Allah. Oh.
Mu mel ni rëcc na, am na solo.
Maa ngi doon ñëw ci li gën a neex muy wërsëgu ko nar a bett, waaye dina ñëw incha Allah.
Jeng la sant moom kay dana ñëwaat, Jeng la sant.
Ma ngi noonu kon mën naa jaar ci aca numéro bi.
Jeng la sant tarkalla. Tarkalla Jeng la sant, mën naa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Xam nga jengeen yi ak ñangeen yi, man maay seen buur. Xam nga loolu moo tax.
Waaw.
Voilà, moo tax ma bàyyi leen yéen ñaar, comme que yéen ñaar Yàlla def na man maay seen buur.
Dëgg la.
Dama leen bàyyi ngeen doxal, amul problème.
Ñu doxala.
Ah. Waaye nag
Moom dafa mel ni mu la teggee sax daa xaw a ñaaw si.
Non, ñaawut.
Nee na ma yow.
Non, damaa xam ne yéen ñaar a mën a ànd rek. Ah, yéen ñaar mën ngeen ànd. Moo tax ma toog di leen seetaan.
Baax na.
Bu ko def
Kon jangeen bi kon dangay gaaw nga ñëw duggaat daal di wax sa buur mu seetal la incha allah, dégg nga, dama lay bàyyi ak moom mu ñëw seetal la, maa ngi lay xaar si 88.
xam man kay dama koy bàyyi ak sama, xam nga sama ñaari kii ngeen.
Waaw.
Ngeen seetal rek, bu ko defee moom boo ko seetlee ba mu kii.
Jeex na.
Sarax yi nag moom bu mu doon ay mburoog yooyu.
Ah, bii kii moom saraxam moom de wàllu ndox la mën nay jënd.
Boo ko xeexee ay mburu.
Waaw.
Ah.
Day xëy kii ko.
Dana ko jënd de. Mais man pour mu joxe ko mooy problème. Waaw kay.
Jox ko xale yi ñu ndekkee ko xanaa, comme que gars yi Touba, diggante Touba ak Mbàkke moom wala boog Sénégal dañoo am habitude xëy suba dem jënd ji ndambee ki petit pois moom.
Xam naa li ma xam naa li ma la xam naa yow sax tam nga ne ko sarax ma ko, waaye
Damay ragal. Yàlla baax na incha allah.
foofu laa leen di xaar. Léegi mën nañoo jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Yàlla baax na.
Bu ko defee rek, yow mi nga xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel te bëgg a dugg ci émission bi, bëgg ku la seetal, ku la xool sa yaram, waaye itam ku la xool say tabihan, yow mi nga xamante ni jamono jii ñuy wax ak yow yaa ngi jéem a labat di xool ba xam fu mu war a mujjee, duggal nga xool ko ba xam dana jagam déet. Ba pare ñu jël kooku daal di dellusiwaat. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, mbokk mi ñoo ngi lay ziyaare bu baax.
Ñu ngi delloo ziyaare bu baax.
Tabaarkàlla, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ah, tur beeg fooy wootee?
Man damaa bëggoon a lii leer
Ñu xool gàllankoor rek sarax yi incha allah.
Waaw, incha allah.
Jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16.
Jël naa.
Jël nga. Aca mbokk mi.
Waaw.
Diggante 1 ba 16 jël si benn chiffre laa wax.
1 ba 5.
Diggante 1 ba 16.
Diggante 1 ba 16.
Waaw, jël si benn chiffre waaw.
Jël naa 6 6.
Chiffre 6 ah.
Waaw.
Waaw, chiffre 6 mooy buntu Seydina Isa. Alhamdulilah, mu ne bigal yow aji laaj ji.
Waaw.
Am na aw yiw ak njàqare nag. Yiw yi moom xëy na mu nekk wërsëg wa wërsëg wu lay dikkal, maanaam xaalis bay wàccot wala boog relation yuy ubbeeku. Bu dee njàqare it mën naa nekk dafa kii. Bu dee njàqare mën naa nekk liggéey bu la nar a dal wala boog daal benn gàllankoor bu nar a dal sa kaw. Waaye nag
Waaw.
nee na sooy seetlu réer moom mi ngi ci biir suuf. Sooy sàkku jigéen, maanaam koo xamante ni danga ko bëgg a takk soxna wala boog danga amoon xelum takk ko daal, nee na danga ci jot incha allah.
Waaw.
Sooy seet ku tawat na nga bind, wala boog yow sa jëm bopp nga tawat le, maanaam boo amee sa jegeñaale bu tawat wala boog yow sa jëm bopp nga tawat, da ngay bind aaya ilayhi yas'adu kalimu tayyibu, après nga naan ko incha allah.
Ilayya.
Waaw, ilayhi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu, secret jet bu garaaw boobu.
Ilayya ilayya. Waaw.
Nee na ta na nga weexal sëriñ bala ko doon defal incha allah. Nee na sooy seet wërsëg ak mbooloo bëgg si am lu kawe si njort, da ngay bind aaya bi: allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-samaa'i. Ba anzil alayna maidatan min as-samaa'i.
Allahumma rabbana. Waaw.
Maanaam ba aaya bi jeex nga boole ko suufas marché sangu ci, da nga am wërsëg bu bari incha allah ak mbooloo ci kàttanu suñu borom.
Waaw. Waaw. Waaw.
Nee na suñu borom dana la jox doom ji yiw ci kàttanu suñu borom, dégg nga? Doom ji ñuy dégg, doom joo xamante ni bii daal moom kuy sagal ay parents am lay doon.
Waaw. Waaw.
Leer na nañ.
Waaw, leer na.
Léegi jëlal benn nuñ koy waxtee, tur bi nan la, ma xool la tabian bi wax la sarax bi.
Alaaji Alaaji.
Alxaaji. Waaye yow sa tabian maa ayu la, dégg nga?
Waaw.
Maanaam ndox la. Kon bis ni ki tey mën ngay jënd ay sachet ndox di ko saraxe, wala boog nga jël soow, jënd soow mooy gën a yomb xam naa. Maanaam mooy gën a neex saxoo, man ngay jënd soow rek di ko saraxe incha allah, dégg nga?
Waaw, soow. Waaw.
Ar bu la neexee it comme bis suba ak ngoon mën ngay jënd bu la neexee mbuus ndox wala boog benn sachet ndox nga saraxe ko.
Waaw.
Waaye soow moom fexe la saxoo ak moom rek.
Waaw.
Boo koy sarax ne da nga koy sarax ngir Yàlla, waaye nag maanaam da nga koy sarax ngir Yàlla, xëy na après mën nga si am tuyaaba boole ko am si tabia gu kii tabaarkalla.
Waaw. Waaw.
Dégg nga?
Waaw, jaaraama.
Incha allah leer nañ.
Waaw, leer na.
Jaajëf.
Tarkalla, am na solo. Loolu rek moo ci am solo. Yow mi ñuy seetal nga dem ba ne leer na nañ. Bon, alhamdulilah. Kon di wax ni képp koo xamante ni rek am na ñu doon yëglu ba tey, mën nañoo woy ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Incha allah.
Wala 88 628 81 08. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñoo ngi lay ziar.
Waay.
Nañ delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah, mbaa yéen a ngi si jàmm?
Man jigéen rek laa bëgg a seetal.
Jàmm baax kay.
Mën nga bëgg ma seetal la wala bëgg ma jox la sama technicien mu seetal la?
Yow laa bëgg nga sama sa technicien laa bëgg nga seetal ma.
La ilaha illallah, yow de xam naa ne yow.
Yow seetal ko, garaawut.
Aca.
Amut problème.
Tur beeg fooy wootee?
Fatma Samb, Touba.
Fatima Samb ah.
Waaw.
Maa bëgg ñu xool la tabian bi ak sarax bi incha allah.
Waaw.
Nga xam gàllankoor yi, xam solution bi incha allah, say mbir fëgg nga nekk ci jàmm.
Waaw.
Ñu njëkkee seet gi wala ñu njëkkee tabian bi? Allo?
Waaw.
Ñu njëkkee seet gi wala ñu njëkkee tabian bi?
Waa, njëkkee ma seet bi, waaw.
Ñu njëkkee seet gi, jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16.
Jël naa numéro 7 bi.
Numéro 7 ah. Alhamdulilah, mooy buntu Seydina Omar mu ne bégal yow aji laaj ci li ngay laaj. Macha allah, bu ragal, bu dee lu réer dana feeñ incha allah, bu dee place bu yàqu sab noonu moo ko yàq, bu dee tawat ngelaw seytaane la. Dafa mel ngelaw seytaane nag siñ bi dafa mel ni moom ñëpp la laala ndox. Man ñi ma fi xool ñu baree bari ngelaw seytaane da leen laal, waaye bu dee sa wërsëg nee na ngay laajte jëmal ci wàllu càmmoñ, dégg nga? Yaag sëriñ bi fi génn sànq rek, tegtal yi mu leen jox yéen a ko bokk ak point yi mu génne. Nee na nag na booy sàkku wërsëg, maanaam ngay yëngu si wàllu diggante jënd ak jaay, nee na na nga jëm ci wàllu càmmoñ, dégg nga? Nee na sa wërsëg fa la gën a doxee.
Waaw.
Bu dee alal jooy sàkku wala boog jooy séentu da nga ci jot incha allah, dégg nga?
Waaw.
Nee na na nga saraxee lu xonq. Man ngaa jënd guro incha allah, benn kilo guro wala boog quelque juróom-ñaari doomu guro nga saraxe ko ci kàttanu suñu borom. Moom nag dafa wax ne dana am sëy booy am bu la bett lool. Dafa wax ne da nga am sëy booy am sëy boo xam dina la bett lool.
Sëy.
Waaw, loolu daal la génn, nee na moom da nga am sëy bu la bett lool.
Sëy bu ma bett.
Waaw, loolu point boobu daal moo ko génne. Kon nag nañ do xool ba xam. Bu dee xuloo la nag wala boog ay coow yuy am fi nga dëkk ak yu ni mel, na nga saraxee lu xonq comme ni nga ko waxee sànq. Kon mën ngaa jënd guro wala boog ab perkaal bu xonq nga saraxe ko, dégg nga?
Waaw.
Ci kàttan suñu borom, boo ko génnee rek boole ko góorgóorlu ñaanlu sa wàllu yaram incha allah, jàmm rek ngay am. Ci kàttanu suñu borom, dégg nga?
Waaw.
Incha allah, yàlla baax na. Léegi dafa génn. Allo, ma ne.
Ah.
Léegi ñu xool la tabian bi kon.
Waaw.
Fatima nga wax.
Waaw.
Waaye yow sa tabian naar wi la, safara la, dégg nga? Safara la. Léegi nag man ngay jënd bis ni ki tey lépp loo xam day ñoree si kaw taal, moo xam beñe la wala gerte caaf la wala boog.
Mu mel ni rëcc na. Bu ko defee rek dañuy woy di ànd ak ñoom.
Mën na faa jaaraat.
88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mi nga xam na xaar ma jël kooku.
Jël mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw yaaram, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ibrahima Dieng moo leen Ibrahima Dieng.
Ibrahima Dieng.
Waaw.
Si Ibrahima, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ak yàlla nangu.
Tabarika, alhamdulilah. Dangaa bëggoon ñu xool la tabian bi ak xool la yaram bi.
Waaw, xool nga tabian ba pare ba ne ma ndox la. Ba ne ma del sarax soow.
Ah waaw. Si Ibrahima.
Waaw. Maa ñëw maa coupé léegi nga naan ma da ngeen bi na dellu.
Mooy sa mbokk mi jegeen bi.
Dangaa bëggoon ñu xool yaram bi. Ñu ngi tolloon si wàllu yaram bi de, xanaa ci wàllu wetu càmmoñ gi.
Waaw, mu ngoog yaa ma ko waxoon léegi.
Waaw, mu ne nag booy laaj ci alal wala boog wàllu wërsëg na nga jëm ci wàllu càmmoñ.
Waaw.
Nee na sa wërsëg fa la gën a doxee moom. Gis nga boo ko jëlee.
Waaw.
Incha allah boole ko jug ci sa yaram ci kàttanu suñu borom, di nga am ak ubbeeku gu la yem ci kàttanu suñu borom.
Incha allah.
Nee na bu dee alal nag jooy laaj moom da nga ci jot ci kàttanu suñu borom.
Incha allah.
Nee na bu dee alal jooy laaj.
Waaw.
Moo xam jooy séq ak nit la, moo xam daal jooy séentu, boole ko di góorgóorlu di liggéey, incha allah di nga si am lu kawe sa njort.
Incha allah.
Sama wàll nag na ñëw moom maag sama technicien boo si jotee.
Waaw.
Sama wàll na ñëw laax maak sama technicien incha allah.
Incha allah. Amul problème, yow dinaa la def waaye.
Xëy na tegtali teg.
Déggaloo rek, génn na ci paaleen bi, amul problème.
Xëy na tegtal yi mu joxe si wàllu ñaan incha allah après bu émission bi jeex rek.
Waaw.
Buñ déggante incha allah dinañ mën a roofoo bu baax a baax a baax a baax, ñu mën a raxas yaram bi incha allah.
Waaw, baax na waaw.
Ci kàttanu suñu borom, jërë ngeen jëf, leer na nañ ñaa.
Baax, incha allah dégg naa ko, jërëjëf.
Ok, baax na, jërë ngeen jëf ba ci kanam incha allah.
Baax na, jërëjëf.
Aca Cheikh Fadal.
Waaw, taarkàlla, am na ñu doon yëglu ba tey, ñoom nañu njëkkante ak ñun rek ci waxtu wi, daal di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, mbokk mi, ñoo ngi lay ziyaare bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaare bu baax.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Tabaarikàlla, tur beeg fooy wootee?
Mbacke.
Mbàkke, ah, sama dëkk.
Waaw.
Acca, da ngaa bëggoon ñu xool la tabian bi ak sarax bi.
Damaa bëgg nga seetal ma yaram bi.
Ñu seetal la yaram bi, xoolal li ci ne.
Waaw.
Incha allah, jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16.
Ah.
Jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16, benn numéro diggante 1 ba 16.
Jël.
Jëlal benn numéro diggante 1 ba 16.
Numéro 1 ba D.
1 ba 6, 1 ba 16.
Di Waaw.
1 ba 6.
Ba 16.
16, 16, 16.
16.
Waaw.
Waaw, 6 laa jël, 6.
6 ah.
Waaw.
Alhamdulilah, mu ne nga bég, am na aw yiw woo xamante ni bii dina la dikkal incha allah.
Waaw.
Moo xam relation yu ubbeeku, moo xam xaalis bu lay dikkal, wala bokk xaalis boo doon sàkku sa nit ta nga si waaye jot.
Waaw.
Nee na nag wane na nag ak njàqare woo xamante ni bi dina la dikkal, moo xam liggéey bu ñu la def la, moo xam ay jafe-jafe yu lay dal.
Waaw.
Waaye xëy na loolu incha allah ñaan mën na ko régler ci kàttanu suñu borom boo ñaan loo ci wàllu alxuraan.
Waaw.
Nee na sooy seet ku tawat nag, wala boog yow si jëm bopp ak tawat gooy seet sa yaram, nee na na nga bind ilahi yasadul kalimu tayibu wala amalu saalihu yarfauhu. Dégg nga?
Waaw.
Loolu boo ko bindee dañ la koy bindal limu 70 yoon, dégg nga?
70.
Waaw, limu moo 70 fois rek. Sëriñ bi la koy bindal na nga ko weexal. Allo?
Allo.
Waaw, ma ne sëriñ bi la koy bindal na nga ko weexal, dégg nga? Après bu la ko joxee da nga koy naan.
Waaw.
Sooy seet wërsëg nag ak mbooloo incha allah da nga si am lu kawe sa njort ci kàttanu suñu borom, ndax nitu relation nga, xëy na da ngay fexee bind allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-samaa'i, dégg nga?
Waaw.
Ba aaya ba jeex.
Waaw.
Nga boole ko suufas marché nga sangu ci, da nga am wërsëg bu kawe sa njort incha allah bu bari.
Waaw.
Waaw, nee na ma ngi lay bégal ci doom joo xam ne ju yiw lay doon, ju ñëpp xam, suñu borom moo la ko bégalee, incha allah di nga ci jot ci kàttanu suñu borom.
Waaw.
Kon
Si numéro bi nga wax moom laa bëgg a nga daaraat ci ma déglu ko.
Ah.
Bi nga si mor kii ay bi nga njëkkoon a wax.
Li nga war a bind.
Waaw.
Waaw, ilayhi.
Ilahi.
Yasaadu.
Waxaadum.
Yasaadu.
Yaxaadum.
Léegi xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Comme que jàng mi demeewul noonu.
Non, jànguma moom.
Waaw, bu émission bi jeex da ngay jël numéro bi, après bu ñu déggante incha allah ñi mën a roofoo bu baax.
Numéro bi.
Waaw, bu émission bi jeex naa ko joxe, da nga koy topp tuuti léegi émission bi jeex incha allah.
Waaw, baax na, après ma jël boobu.
Ci kàttanu suñu borom, waaw.
Waaw, baax
Ko defee am na ay sangat yu am solo yoo xam ne bu ñu la ko joxee incha allah rek mbir yi mën naa kii.
Waaw, baax na, am
Yàlla baax na, baax na, kon ba ci kanam incha allah.
Waaw, d'accord.
Tarkalla, am na solo. Kon bu ko defee rek, képp koo xamante ni rek bëgg na ànd ak ñun, na njëkkante ak waxtu wi, jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala ngeen jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08.
Incha allah.
Bu ko defee bu ngeen duggee rek incha allah nga bëgg ku la seetal, dinañ la seetal seet bu leer nañ. Nee naa leen seet bu leer nañ fii la am ci rajo Baol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi xàll ba jëm Touba. Kon yow mi nga xamante ni actuellement yaa ngi ñuy déglu di ñu bàyyi xel te bëgg ku la seetal, ku la xoolal sa tabian, mën nga daal di ànd ak ñun ci 88 628 19 05.
Ñu jël mbokk moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa de sëñ bi.
Waaw, mbokk mi, na ngeen def waay?
Ñu ngi ci jàmm.
Tabaarikàlla, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax?
Yaa ngi ci jàmm daal.
Ñu ngi sant bu baax. Tur beeg fooy wootee?
Yow yokkat sa lii dafa wàññi de.
Waaw, soxna si, tur beeg fooy wootee?
Yokk ko. Allo. Dior Dara laa tudd. Loo ma dóore yow li.
Ñu ko wax
Jobbe ah.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Tur beeg fooy wootee laa wax.
Touba laa woote, Touba. Daaru Manaan.
Dama bëggoon ñu xool la yaram bi ak tabian bi wax la sarax yi ah.
Daaru Manaan.
Waaw, d'accord, dama bëggoon ñu xool la yaram bi wax la sarax yi incha allah, xool la gàllankoor yi.
Waaw.
Noonu baax. Diggante 1 ba 16 jël si benn chiffre.
Joor laa tudd, Joor, Joor.
Joor, d'accord, diggante 1 ba 16 jël si benn chiffre.
Diggante 1 ba 6.
Waaw.
3.
Chiffre 3 ah.
Waaw.
Macha allah, mooy buntu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bégal yow aji laaj ji.
Ah.
Mu ne ma ngi lay bégal ci yiw woo xamante ne ma ngi lay dëgmal si. Mu ne bégal yow aji laaj ji, dal nga ci buntu bu mag te mooy buntu inna fataxna laka fataxam mubina.
Xamu diina.
Mu ne.
Waaw.
Dal nga ci buntu bu mag te mooy buntu ubbeeku goo xamante ne bii. Ubbeeku Ubbeeku gu bér la nekk noonu, gis nañu yiw wu baree baree bari ci yow.
Waaw, maa ngi ko dégg.
Soo dee seet aw yoon nag. Wala tool yoo bëgg a yëngu dana baax incha allah.
Dina baax.
Da nga ci am wërsëgu yaatu ci kàttanu suñu borom.
Amiin, amiin.
Su dee tawati yaram mi ngi jógee ci bët bu aay. Kon nag yow na nga xam ne kon cat moo la ko teg. Cat moo la gàllankoor incha allah, dégg nga. Sooy seet kër wala place na nga wutali penku.
Ah, penku.
Waaw, te bul sori nag, na nga muñ lu mat 7 fan incha allah.
Moom rëcc na ba tey rek. Yéen ñi doon àddu mën ngeen a njëkkante ak waxtu wi daal di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee rek ñu ànd ak yéen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kilifa gi, ziar naa la.
Ma lay ziar.
Waa, yaa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Tabarikàlla, mbokk mi.
Ah, numéro 4.
Numéro 4 ah. Alhamdulilah. Waaw, numéro 4 mu nekk buntu Seydina Idrissa. Mu ne bégal yow aji laaj ci li ngay sàkku. Suñu borom dana la musal ci say pexe noonu ak lépp loo xam ne ragal nga ko rek ci wàllu njàqare yu ni mel incha allah. Nee na lu gaa yi jéem jéem jéem, na nga am xel mu dal, boole koog ñaanlu rek, jug ci sa wàllu bopp incha allah, di nga mucc ci seeni lor incha allah. Nee na nag sooy seet jigéen joo bëgg a takk wa danga ko am incha allah. Nee na nag booy wut ba sooy seet xaalis wala boog ngay wut wàllu xaalis, ngay wut relation wala boog benn yenn somme yoo soxla di ko lijjanti si am mbooloo, nee na di nga ci jot incha allah. Wàllu xaalis daal, nee na boo si jógee góorgóorlu incha allah, di nga si am lu ko wees sa njort si kàttanu suñu borom. Nee na sooy seet tawat nag, ngelaw la wu jógee ci seytaane, suñu borom nag dana la jox doom ji yu joo xamante ne ñëpp koy dégg incha allah. Tawat ji nag day faral mooy faral di waral yenn gàllankoor yaram beeg tawat yaram bi macha allah. Waaye nag alxuraan am na ci ay solution incha allah. Boo ci ñaanloo rek suñu borom mën na laa defal tawfeex ba yaram bi feex. Da ngay fexe ñu bindal la wa in yakaadu alladina kafaru ba aaya ba jeex, nga boole ko nger naan ko, dégg nga? Waaw, incha allah boo ko defee dana wér. Nee na sooy seet wërsëg wala mbir mooy sàkku, na nga bindlu innal muslimina aaya boobu, innal muslimina wal muslimaati ba aaya ba jeex, nga boole ko suufu smaasi ak reenu rustil, sangoo ko, yàlla dana la jox lépp loo soxla incha allah, dégg nga?
Waaw.
Nee na na nga saraxe gerte ak soow.
Waaw.
Gerte nag da nga si wut benn kilo nga saraxe ko incha allah. Léegi nag soow mi moom mën ngaa jënd benn potu soow nga saraxe ko incha allah, wala boog benn mbuus soow, dégg nga?
Waaw.
Boo si góorgóorloo rek incha allah, boole ko jug ci sa bopp ñaanlu incha allah, suñu borom ne la defal tawfeex ba affaire yi neex. Yow tur bi nan la ñu xool la tabian bi wax la saraxe incha allah. Tur bi nan la ñu xool la tabian bi wax la saraxi.
Cheikh Mbengue.
Cheikh Mbengue. Ndax sarax yi ñu mën a digal moo nekk yi la gàllankoor ci sa wàllu yaram, waaye sarax yi ma lay waaj wax nii mooy saraxu tabian bi. Danga koy fexee saxoo, boo ko fonkee incha allah mbiri dina dox, dégg nga? Cheikh nga wax, Cheikh Mbengue.
Waaw.
Cheikh, yow sa tabian maa yu la, dégg nga? Tabian bi maa yu la, maanaam ndox la. Kon bis ni ki tey dee jël soow di ko saraxe, soow, dégg nga? Allo? Waaw, del fexe jël saraxu soow incha allah di ko saraxe ci kàttanu suñu borom.
Waaw, mu mel ni Cheikh rëcc na ba tey rek. Yéen ñi doon àddu mën ngeen a woy di ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala ngeen jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Yéen ñi nga xamante ni doon ngeen yëglu Njëkkante leen ak waxtu wi, bu ko defee rek ngeen daal di dugg àddu. Sëñ Seexuna, xoolal leen seen yaram. Yow mi nga xamante ni jamono ji nga ñuy bàyyi xel, yaa ngi yëg ak jagadi ci sa yaram, wala sax nga jàpp aw yoon, wala sax nga bëgg a dugg ci wàllum takk soxna. Boo nekkee ku mel ni warxa, xam nga fan yi ñoom tamit dañuy bëgg yooyu. Waaw, bu ko defee incha allah ngeen takk ñoom warxaak ñu demee noonu. Waaw, ñooñu fi mu toll nii ku leen takkut dañ fiy yàgg. Bu ko defee jàpp leen ma ngeen takkal ma ko. Waaw, ci ngeen jaar ci 88 628 19 05. Warxaa moom fi mu toll nii moom ku ko takk da nga ci jaamu Yàlla, parce que warxaa fi mu toll nii, ah, Yàlla baax na. Waaw, taluma ay toog di tontonte, man taluma tontonte. Waaw, waaye jaar leen ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee képp koo xamante ni rek daal di ngay dugg, sama technicien bi daa yéex. Salaamaaleykum.
Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah. Maaleykum salaam.
Soxna su baax si, na ngeen def waay?
Man maa doon woote léegi. Dior Dramé mu dagg.
Yaa doon woote sànq. Léegi waxu
Li may sàkk sarax ñaata la?
Waaw, sarax yi, xaaral kon ma ñëw ci sarax yi kon.
Maa lay déglu, waaw.
Waaw, yow rek lay déglu, tarkal la. Bu defee rek incha allah nga seetal ko.
Waaw.
Wax ak moom.
Allo soxna si.
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Yow laa waxoon ne la booy xool wàllu liggéey na nga jëm ci wàllu càmmoñ.
Waaw.
Foofu nag dafa wax ne maanaam say mbir fële.
Déedéet, penku, penku.
Wàllu penku. Ah, ban chiffre nga jëloon?
3.
Ah, chiffre 3 nga jëloon.
Waaw.
May ma tuuti ma ñëw tiimaat chiffre 3. Waaw, yow la waxoon na nga jëm wàllu penku.
Waaw.
Nee na te bul sori.
Waaw.
Nee na nag maanaam na nga jëm wàllu penku, waaye nag bul sori te nga muñ lu ma juróom-ñaari fan wala boog juróom benn.
Ah.
Concentré wu ñaanlu sa wàllu yaram incha allah.
Ah.
Nga door a jóg ci kàttanu suñu borom dana baax, dégg nga?
Waaw.
Waaw, ne des na la mën a ñaanal ci alxuraanu karim, Alxuraan ju set wecc rek incha allah.
Waaw, baax.
Bu ko defee nga mën a am li nga bëgg incha allah.
Waaw, jërëjëf.
Nee na loolu nag boo ko jëlee moom da nga ko am incha allah. Nee na nag sarax bi mooy kilo gulo.
Ah.
Kilo.
Kilo juróom.
Kilo guro, waaw.
Ah, kilo.
Bu weex, dégg nga?
Bu weex.
Boo ko defee dana baax incha allah.
Waaw, baax.
Yàlla baax na.
Jërëjëf, waaw.
Tarkal.
Jërëjëf, waaw.
Waaw, jërë ngeen jëf. Léegi tabian bi dañ la koy waxaale.
Ah.
Tabian bi sa tur nan la?
Dior Dramé.
Joor.
Waaw, Dramé.
Waaw, yow sa tabian bi maanaam maa yu la, ndox la, dégg nga?
Ndox la.
Waaw, sarax bi nga xamante ne bi waxoon naa la ko sànq. Allo?
Ñaata?
Ma ne
Waa.
Sarax bi ma la waxoon sànq si goro gi.
Ah.
Maanaam loolu saraxu gàllankoor bi la, gàllankoor la, waaye sarax bii nag, sarax beneen bii ma lay waxaat nag.
Ah.
Sarax bi ma lay waxaat moo nekk saraxu tabian bi, dégg nga?
Waaw, Dior rëcc na moom, Dior Dramé daal dinay rëcc. Bu ko defee rek, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, waxtu wi daal dinay jot. Xam naa 5 minute rek moo ci des, te 5 minute yooyu moom faaw ma jël ko, ndax dafa am ñoo xam dañoo bëgg a dugg te duggaguñ. Waaw, 5 minutes yi moom faaw ma jël ko.
Ah. Avant may ñëw si 5 minutes yi, damay ñëw waxtaan ak mbokk yi si benn mbir. Comme que émission bi émission bu am solo la, muy wàllu seet ak xool tabian ak ci joxe ñaan. Te émission yi mel nii faw war naa am ñu koy mën a gunge si wàllu sponsor. Kon tey damay ñëw ak mbokk yi si yéen ñi nga xamante ne dañ may déglu, bëgg ku leen jaayal seen njaay incha allah, publicité leen ko, bëgg muy jàll si rajo bi ak émission bi ba ñëpp mën koo xam ngir mu mën di jar incha allah. Maanaam yéen ñi nga xam ne ngeen bëgg a sponsoriser émission bi, bëgg a sponsoriser émission bi incha allah, ngir seen publicité di mën di jàll, boole ko ñi leen di jàll, ñiy jàllale seeni mbir, seen wàllu jaay yu ni mel si émission bi, da ngeen ni ma ngeen ñëw contacter incha allah. Bu ko defee ñu jàppale leen si njëg yomb incha allah. Jox leen numéro bi Sëñ Fallou, da nga leen di jàppale si numéro boo xam ne buñ si wootee wax ne émission bi lañ bëgg a sponsoriser, nañ leen mën a jot incha allah.
Waaw, am na solo. Comme ni ma koy waxee rek, képp koo xamante ni rek yittewoo sponsorisé ko wala sax nga bëgg fi jënd temps d'antenne yu demee noonu, lépp loo fi bëgg rek muy publicité yu jàll, boo ñu woowee incha allah danañ la ci yaatal ba mu yaatu.
Waaw.
Ngeen a jaar ci 77 039 56 63, 77 039 56 63.
Incha allah.
Ñaari 7 ngay def ak ab 0 ak ab 3 ak ab 9 ak ab 5 ak ab 6, nga defaat ab 6, defaat ab 3. Loolu mooy 77 039 56 63.
Waaw.
Bu ko defee émission bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek, ñu leen di tudd di lay yëngal ngeen di yëngu. Mënul ñàkk sëñ bi da leen di sponsorisé, sëñ bi di leen sponsorisé.
Da ngeen ñoo sponsorisé incha allah, bu ko defee njaay mën a jar.
Waaw, incha allah. Kon mu ngi noonu, amul ragal bu kenn nag xeeb sam njaay ba ne mënumaa sponsorisé. Waaye nag bu kenn yéem sam njaay ba jàpp ne waroo mën a sponsorisé émission bi.
Ok.
Waaw, émission baa ngi noonu. Kon xam naa 3 minutes moo ci des, naa ko bil antenne bi, ku bëgg a dugg rek mu daal di dugg, ñu daal di tàggatoo ak moom.
Incha allah.
Ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu dul loolu itam ngeen jaar ci 88 628 88 81 08.
1 08.
Dañu maa xoqatal, xam nga ne ma demee ba sama numéro yi ma koy fàtte. Yaa problème. Waaw, tarkal la. Kon bu ko defee sëñ bi da ngay daal di tàggoo rek, ñu bàyyi Pape Alassane Mbaw mu ñëw yaatal. Moom tamit
Waaw, Alassane mooy war a ñëw kon. Baax na, léegi suba incha allah maa ngi Tuuba ci kàttanu suñu borom, Daaru Minan rek. Maa ngi Tuuba Daaru Minan. Yéen ñuy jógee marché Ocass, man ngeen wax borom sareet ne leen wàcc leen ma 30 suñu Seex Bombali. Bu ñu la fa wàccee, boo wootee incha allah ñu mën laa ñëw kii si ci kàttanu suñu borom. Wala boog nga woote bu ñu paree rek, yow mi xam ne nga bëgg ay sangatu cat yi incha allah, wala boog ci jaaro yi bëgg ubbeeku incha allah, wala boog nga bëgg nopp, wala boog wàllu jubóole incha allah, wàllu kaaraange ci kàttanu suñu borom. Buñ ci jëflante incha allah dañ si am lu kawe si njort ci kàttanu suñu borom. Moo xam bayra la, moo xam wàllu kaaraange la incha allah. Ay ndomba yu doy waar dañ ko fiy liggéey ci wàllu kaaraange. Cheikh Fadal, numéro bi nag mooy 76 635 72 68, 76 635 72 68. Boobu mooy numéro WhatsApp bi. Beneen bi sopp mooy 78 144 83 20, 78 144 83 20. Incha allah ñu mën a jëflante ci wàllu ñaan ci kàttanu suñu borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Noreyni, moom la ñu àndaloon seen émission seet ak joxe tabiha, seet sa tabiha. Bon, bu ko defee rek képp koo xamante ni rek mu ngi daan ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di tuubal bu baax. Lépp lu ci jub loolu lañ ci bëggoon, lu ci dëng ñàkk a mat la. Yàlla mi borom jàmm, te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Way leen di suivre sunu ay programme ci rajo Baol Média FM. Bu ñu yëkkatee, Pape Alassane Mbaw mooy ñëw seen émission bu mag bi nga xamante ni saa su nekk rek da ciy ànd ak yéen. Kon jërë ngeen.
تعالى.
88.5 FM.